Ah Jo, léegi kon ñun tey ñu ko doon menacé, c'est vrai que mën nañu xalaat ne affaire Aziz la, mais mën na bañ a nekk affaire Aziz aussi, mën na nekk leneen.
Zo.
Ah.
Zo, na la Mina yónnee loolu, nga déglu ko waaye déglu ko bu baax a baax.
Yónni naa ko.
Waaw, déglu ko parce que Parce que
Yónni naa ko.
Let me check, xaaral ma xool sama beneen.
Waaw.
Waa kay. Ah, grand zéro mën
Zo, affaire bu garaaw a garaaw garaaw dafa am koo xam ne Zo, dafa am koo xam ne dañ fa nekkoon, yàgg na, y a 2 mois.
Ok.
Mais sama xel dafa tey trop. Yow déglu ko ba pare rek.
Ah, grand zéro, li ma bëgg a wax mooy est-ce que affaire Aziz moo tax ñu attaqué Mame Wallo?
Ah, mais Mame Wallo mu ngi taal laay fam naan bi ma waxee justice bu Aziz Dabala ba léegi.
Déedéet.
Nee na njëkk
Utiliser Aziz de arrêté loolu.
Ah, loolu laa leen de dégg loolu laa leen nekk di wax.
Nee na njëkk na ñëw déglu ko. Wuyu ma Soxna si.
Déggoo leen ma. Nee naa leen yi géem la.
Dixa.
Géem bi mooy gis nga Xama expliqué leen ci man sama xalaat.
Dixa.
Bu nekkul loolu rek, après ngeen yéen tamit, man sama xalaat bopp laay demee. Man sama xalaat mooy gis nga ñi def nii, xam nga kan moo def nii? Mooy Seras. Moom moo def lii pour tiital waa panel bi, parce que toog nañ fi semaine bee passé, chaque jour ci moom lañ doon nekk. Pour moom moo def benn action pour yëngal. Yëngal bi mooy maanaam tiital ñu, ñun ñu dellu ginnaaw, parce que semaine bi yëpp ci moom lañ nekkoon. Te affaire bi neexu ko, affaire bi neexu ko, parce que dafa yeewu gis fotam yi ñu dugal ko ci TikTok bi ak li ñu nekk di ko wax ni léeg-léeg daf ko bàyyi woon. Man ci sama xalaat moo tax mu dem utiliser kii, te kii nii buñ ko utiliser, moom xam na ni kii day du noppi, day ubbi, day taal live wax ci débat bi. Pour man lool la, pour man lool la de, man lool laa yaakaar. Waa Seras mooy papa naa dëkk mbaaw te di lijjanti li xew fee Géejawaay ameen fee ne nu mu tudd ginnaaw raay, moo def lii. Moom la de, man de loolu laa gëm man, moom laa gëm man.
Léegi Dixa, Dixa.
Oui.
Dixa, Dixa.
Oui.
Waaw, ak teesu Mina bi boo ko jëlee, ah. Ak bu ñu delluwaatee tuuti, xam nga Maam Wala moo def benn révélation bu extraordinaire. Non seulement moo wane lay benn fi muy waxee dee na après, mais moo joxaat beneen information ci digg lalam la ñu toog la lay toog ak Maguette Seck woo Aïda di ko wax ne ko jéggal ñu, xamee wuñu woon ni nii lay demee. Maam Wala moo ko génnee ci làmmiñu boppam.
Ok.
Léegi yow boo dawalee sa xel, yooyu noonu yëpp génn.
Waaw.
Yooyu noonu yëpp génn ci làmmiñam te mu wax ko, ñu utiliser ko, ñun def ci suñuy analyse.
Waaw.
Yaakaaroon ni moom bu ak ñun fi ñu nekkoon ci biir semaine bee passé yëpp, bu ci Boy Seras taxee, bu bëggee def action, ci kan la mën a def action? Ci ku mu koo xam ne xam na ko publiquement, je war na ko, war na mën a moom rëq pour nit ñi bàyyi ko xel. Ci kan la koy def? Du ko def ci Mame Wallo.
C'est logique, oui.
Waaw, c'est que loolu la tamit rek. Affaire bi daal
Wala ak kii ak Samba Nguer ci ñoom ñaar. Xam nga maa ngi leen di wax semaine bee ne.
Waaw, mais voilà. Waaye léegi kii xanaa yow gisoo sànq fi dugg yow? Gisoo ki fi dugg sànq?
Live bi wax na Samba Nguer.
Xoolal, capturé waat naa ko, xoolal bébé Eva boobu, capturé waat naa ko ci live Mame Wallo bi sànq sànq sànq. Sànq mu naan Mame Wallo gisoo Mu naan ko gisoo koo dara.
Mais man gis naa ko. Gis naa ko.
Gisoo koo dara boo tëju sa gémmiñ gisoo koo dara lii.
Waaw, gis naa ko. Nee na gisoo koo dara.
Waaw, léegi léegi loolu capturé naa ko nii.
Waaw.
Te dugg na, vous allez voir vous tous, yéen ñëpp di ngeen xam te Samba Nguer dañ koy rey waxat na ko.
Xoolal. Léegi kan la njëkk a attaqué? Du Samba la njëkk a attaqué.
Mais nag Samba Nguer, ma wax leen benn affaire, il est bien protégé.
La Samba dañ ko protégé, mais gis na nee naa déggoo ma ne la ci 2 semaine biñ nekk di tudd Seras, heure ba xam nga Samba daa bëgg vidéo, heure bu duggee vidéo dina yónni ñeenti këram taf ko noonu ci commentaire yi. Man maa ko gis. Demal ci compte Samba Nguer ngeen xool vidéo am yu mujj yëpp, ndax doo leen fa gis papa naa pël ngeen ko ràng ñetti këram. Ay, yéen toog la bëgg, soit da bëgg a jege kii par force ou bien mu daf ko bëgg a jege. Man li ma wax xam naa ko.
Bu ko jegee da koy Bu ko jegee di ko rey.
Loolu moo fi Ne.
Wóor na Yàlla, bu ko jegee di ko rey, ndax waa ji keroog bi ko gaa yi rëxalee noonu laa bi mu xëyee suba teel daa xëy mer.
Da dem na Xam nga la moo gën a Mer la dafa yeew gis bi fotam ñu dugal ko ci YouTube bi, Def fa photo Samba Nguer ba pare.
Génnee xajam. Génnee xajam.
Xaaral ma tegal leen beneen affaire. Gis nga ki dugal YouTube bi, ki dugal photo vidéo bi YouTube.
Waaw.
Dafa def erreur bu garaaw. Xam nga lu tax?
Waaw.
Xam nga lan la def? Photo Samba Nguer bi mu def. Samba Nguer nee na photo musu ko dugal TikTok, daf ko estati. Mooy maanaam ki dugal YouTube bi mooy kuy xool estati am ba capturer vidéo Samba Nguer, photo boobu noonu mooy bu mu solee chemise blanc bi. Est-ce que comprendre nga li may wax?
Comprendre naa bu baax a baax.
Léegi kooku fan la jëlee photo Samba Nguer? Te Samba Nguer nee na dugal photo boobu TikTok am, daf ko estati 3 heures de temps yëf yi am. Kon ça veut dire ki def loolu mu ngi ci estati am di ko suivre.
Mu ngi fa toog jonkon.
Ok, laa bëggoon wax.
C'est affaire bi kaa bi nag mel na ni supp kànja la woon, mais léegi mboroxe la lëf fële daal.
Suppu kànja laa togg de zéro.
Vidéo rek.
Boroxe rek ba ma lekk sama suppu kànja bi ba pare.
Affaire bi dama jàppoon ni sax dafa ratax léegi, mais rataxatu de. Mu ngi mel ne mboroxe fajar.
Xam nga.
Yow loo déglu nga yëfi?
Déglu naa ko, waaw.
Ah, ni noonu jël boobu man li ci gën a dee, am nga lan moo gën a métti ci yëf yi? Gis nga lii kali bu mu ko dugalee. Am na benn ci page yu kan ñoom Mamita la. Am na ku ko musoon tegaat, ma dégluwaat ko, mais xamatuma. Depuis démb maa ngi xalaat fii lii am na beneen live bu ma dégluwaato, mais xamatuma ban live la.
Lii dafa yàgg, waaw.
Dafa mel ni live Mamita musoon na teg lii.
Lii dafa yàgg. Maanaam kii dafa ñëw.
Fa dee la lii.
Bi mu ñëwee dafa wax problème mu
Mais man li tax ñu xar li tax ñu xar raison ko, man dama ne li tax ñu xar raison loolu noonu indiwaat ko.
Bi mu ñëwee dafa njëkk a wax problème mu personnel am ba pare, parce que kii lii yàgg na de.
Kii moo doon wër ci YouTube bi rek lu mu vidéo audio bu mu teg ko man laa guerrière. Léegi man ma ne ko am na tamit audio, fekk audio bu njëkk mooy bi nga xam ne dafa am Samba Nguer dafa am bu wax ba mu wax ba pare ci affaire dee bi ci Aziz, ba muy su boobu tam ba muy soog a dee la. Léegi ba Samba Nguer waxee ba pare, waa ji keneen ki wax démb commentaire yi bind nañ sax tur bi ndax jàppoon nañ ko. Waa ji mu ne neex naa la neexuma la rek nga rey ko. Léegi man ci cas boobu nag laa nekk, ma ne ko la guerrière estobal, parce que kii li muy wax ni Samba Nguer il faut mu ñëw wax ñu kii mooy kan, parce que lu tax mu ne neex naa la neexuma la nga rey ko. Kon kii wax ji mu wax nii il faut ñu xool fu mu ko waxee ak kan la. Loolu nag moo audio boobu, vidéo boobu moo jur bii ba boobu jeexee nag la bii topp ci ñu déglu ko. Loolu mooy cas bi man.
Rokhaya, bul insister foofu, bul insister ci neex naa la neexul bi. Loolu moom dama lay ñaan ngir Yàlla war a suli rek nga teg ko ci suuf, génnee ko sax ci sa xel, ñu avancé dem feneen, parce que loolu dafa am loolu pièce pièce bu rëy la.
Ne tamit ray bi jalousie da cee njëkk da cee da koo jiital.
Waaw, pièce bu rëy la.
Waaw Jalousie da cee jiitu.
Dama yaakaar di fii piège la.
Yes la de.
Surtout moo bu ñuy wax noonu loolu piège la.
Loolu pièce la de, pièce bu rëy la loolu moom moo tax Rokhaya
Yëf yi taqar naa seen nag, laa ilaha illallah.
Xoolal Rokhaya, dama lay ñaan rek, xaw ma duudul laa sax.
Mais loolu ba Aziz di soog a dee audio la loolu.
Waaw, déglu de, xoolal soxna si, dama laa ñaan rek, gis nga neex naa la neex boobu noonu, xoolal na ñun nañ focus ci Mame Wallo bi, yow foofu nañ ko bàyyi.
Problème.
Parce que ñoom ñi fa nekkoon ñëpp ay doomu raam la, ñoom ñi fa nekkoon ñëpp kenn baaxu ci, ñu jégal ma ci kàddu gi.
Waa yéen ñi dem ci Maam Waalo, ñu xam nga ñun ñëpp mënuñu dem, il faut am ñu des fii, sinon duñu mën a sécuriser la guerre, sinon moom tamit mun nañ ko agressé, wóorul. Il faut ñu des fii ci kër gi.
Partagé nañ ma ko sax Mais mënuma fa dugg.
Comprendre.
Kon dañ ko agressé kay.
Partagé nañ ma ko.
Laa gereer nag, laa gereer bëy la de, laa gereer bëy la de. Bi affaire bi taxar naa de sànq déggoo ko mu naan waa man lii kat daa wóor, man munuñu ma ne ko yow defal ndànk. Affaire bi nekkul ci yéen de, affaire bi fii la.
Ñu fi des ñëpp mënuñu demandoo di, il faut am ñu fi des.
Fii la Fii la ñu ne fii la mburu bi di xoyom xoyomee nag, doy na waar de.
Loolu moo tax ñun ñu des fi.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, mi ngi zéro, nuyu naa leen, nuyu naa waa panel bi yëpp. Mina, est-ce que doo ambassadeur nga ne ko bu ko wax na l'essentiel mu wàcc, parce que affaire bi kenn xamul naka la. Mi si maam laay maam wàllo mi ngi wax rek, léegi wax na l'essentiel bi, est-ce que du wàcc ñu xaarandi
Du fa wàcc de, bàyyi ko foofu muy wax rek. Moo de wax naa leen fii laa ma ni leen comme police moom porté na plainte rek, nañ ci neutre toog.
Parce que police bi ci duggee dinañ xam lu leer.
Non, parce que buy waxee xol rek mën nga dem ba wax loo xamante ne nii dalay dañ lay kepp daal.
Nee na wàcc na. Nee nañ wàcc na. Gars yi nee nañ wàcc na.
Ok.
Jëli leen ko, xëcc leen ko, ngeen wax ko ñëwaatal fii.
Ok, merci, loolu rek laa doon wax.
Waaw, merci, merci nag, ndeysaan.
Zéro zéro bindu ko mu ñëw.
Bon, yow doomu ambassadeur ngi nii. Xaaral rek.
Xam nga man déjà.
Message ko yow Mina. Moom am na doomu am na ñetti ñetti portable.
Paawam bu jigéen mu ngi ci kaw, na ko na ko message.
Doomu am na ñetti portable, na ko message ko.
Boo ko boo ko bindee boo ko bindee doom jee ko koy liiral, soo koy bind muy ñëw.
Dangaa juum de. Juróom laa am, juróom ñaar yoo xam ne kenn xamu ko.
Waaw, xaaral, doomu bind ko. Man su ma génnee portable bi ma yor damay def écho, wala na ko zoo bind.
Zéro mu bind kan?
Waaw, ambassadeur.
Mamit.
Ah.
Mamit, mama Sita, est-ce que maa waalo bloqué wu la?
Waalo waalo la ñu wax.
Parce que maa waalo amoon nay temps da doon bloqué waa panel bi rek la de. Est-ce que du loolu?
Bloqué woon na ma mais dindi na ko de. Man bloqué woon na ma mais dindi ko Parce que boobu maa ngi ko bindal Aziz Dabala, waaw.
Je pense que loolu la.
War na ko kii. Mais zo.
Ah.
Grand, affaire bi, affaire Dubaay bi. Affaire Dubaay bi ak gel bi, li mu wax ci audio bi ak seen affaire sacrifice yooyu noonu. Man loolu gëwuma ko.
Sénégal lépp mën a nekk, time is money la ñuy dox léegi.
Wax nga dëgg nag. Mais tudd na ci ay laalaake nag.
Gars yi dañoo ragal Gars yi dañoo ragal ñàkk de. Bool bu niin bi da leen a tiital. Mais man photo bii frappé na ma de.
Ban la ci bu rouge bi wala bi ci kaw a kaw?
Waaw, man déglu leen ma, man dafa mel ni dama seetaan interview Maam Waalo di wax ni Bastun fekkul ndaw si ci Fatou Ndiaye.
Non, photo bi ci
Waaw, moo tax ma ne la kaa bi dafa nekk suppu kànja.
Yaa baax na.
Damaa xalaatee foofu noonu yëpp.
Loolu tamit.
Même audio bi ñu déglu
Madame Fall.
Def lool, def leen ndànk.
Madame Fall.
Mina, gis nga même audio bi ñu jot ñun démb, même ñun audio bi ñu jot démb.
Ah.
Audio bi damaa toogaat ba ay 3 heures du matin ma dégluwaat.
Zéro génnal foofu, zéro. Non, zéro, génnal foofu yow.
Ah, ma génn ci audio bi.
Ah, kon baax na. Wala lu tax ñu jël titre bi di ko bind? Titre boobu lañ bind.
Déedéet, comme li nga ne mawol def leen ndànk ak dangaa xalaatee fu nekk yooyu moo tax.
Non, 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 yooyu noonu loolu da ngay tàllal nag. Gis nga fi mu ne nii dañuy tàllal suñu satellite yëpp di xaar. Lu ne mën naa ne.
Sénégal daal comme suppu kànja rek, barki sëñ Bamba.
Non, mboroxe fajar gi bi xa pël lacciri xaako bi ñuy jaay noonu.
Doom baay Damaa suppu kànja de, sama suppu kànja bu ko yàq, damaa suppu kànja tey.
xaako yi.
Doo bàyyi ma lekk ko ba pare.
Ah bon? Ay def nga lu
Dem leen ci mboroxe wala domadaa mu foro saf netatu.
Mais même audio bu démb bi, audio bu démb bi Mina li tax
Dama daa bu saf nekkatu tamit taala.
Li tax mu génn noonu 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 rek.
Mais génnul de, ñii ñoo doon seetaan dara ba loolu ñëw, loolu dafa yàgg.
Lii dafa yàgg de yéen, lii dafa yàgg, audio bi lii déglu
Ah, yàgg na.
Nekkul lu bees de. Dafa yàgg.
Boobu ma sëgg.
Zéro mais dégluwuma.
Bi yàgg na de, amul 4 mois ou bien 5 mois, audio bi bu yàgg la de.
Ah, kon baax na.
Kii doon wax bay tudd tànkam bu am problème beeg affaire yu mu bokk sacri, affaire yu mu bokk nag xaalisam yeeg affaire yooyu noonu yëpp. Ci déglu woon naa ko bu gën a leer sax. Zéro doo dem WhatsApp nga ñëwaat.
Waaw, xaaral ma dem WhatsApp ñëwaat, maa ngi ko kay.
Ay écho.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Maa ngi leen di nuyu waa panel bi.
Maaleykum salaam.
Alhamdulilah.
Yéen a ngi si jàmm.
Ñu ngi lay fay.
Ça va, alhamdulilah.
Dama tapote sax sànq ba yéeg mais nag.
Yow Yow démb da ngaa nelaw ci appel bi.
Bilaay démb damaa nelaw yow madame.
Téléphone démb daa fanaanee jooy Californie ba yëg ngeen ni ko dafa commencé jooy, dafa fanaanee jooy. Yée maa ko yéene.
Dina jooy Seen dil yëpp.
Turandoo démb moom dëgg la wax de, démb moom dafa wax la vérité bi, dafa doon wiiri wiiri.
Dama bëgg a wax waa, dama bëgg a wax tuuti waaye ma wàcc. Dama nekk instant yi si liggéey moo tax dama doon tapote rek ba yéeg. Mais di wax rek si affaire Maam Waalo bi tamit, comme ni ko ñëpp waxee rek, ñu def attention bu baax. Parce que man ku nekk ak sa bopp nag ak ni ngay gisee. Man Maam Waalo ay affaire am man doyuma bokk. Man mami ba man maa wax loolu, man Maam Waalo ay affaire am man doyuma parce que duma wàlliwu duma dara, mais nag xam naa doomu aadama. New ma nag agressé wuñ ko wala defuñu ko dara, mais Maam Waalo man dóorkat la ma gën a saf.
Ne waxkatu dëgg. New ma nag kenn agressé wu ko, parce que fii moom Sénégal la, lu nekk mën naa nekk, lu nekk mën naa am. Gis nañ sax nit jël dara ne am dóor ma ko pour ma gaañu, pour ma mën a accuser nit wala nangam nangam. New ma nag kenn agressé wu ko, kenn def ko dara, mais man daal waxi Mame Wallo moom, wax fa dëgg Yàlla, man ba mu njëkkee wax ba pare reculer waat, wàññeeku naan ay dama yërëm doomu lay rek, dama yërëm nangam, man si laa paree man si ay mbiram. Kon ñu gën a def attention baax, parce que tey jii ñu bëri kontaan nañ, ndax ku ci nekk boo xoolee fii ci panel bi xaw na tiit, te tiit boobu tam waruñu. Ñun ñëpp a ngi fii, ñun ñi nekk fii féete fii Sénégal fii, tiituñu, ragaluñu dara. Fii àdduna la te Yàlla rek moo fi nekk. Dëgg la, Aziz dem na ba pare, mais ñun ñi fi des tamit du tax tamit ñu ragal ba lii nii ñu nekk weer ñu war koo mën a arrêté wala war cee mën a ragal. Man de ragaluma, maa ngi nii man mami, man ragaluma, te tamit duma bàyyi fekk Yàlla leeralul lépp, duma bàyyi te duma mës a bàyyi. Te ku ma agressé wala nga xoqatal ma tamit dinaa la teg ci yoon. Waaw, ngeen baal ma nag, ngeen wàccee ma.
Kii mami mi moom ban mami la?
Te mën a muñ.
Mami de nee na ngeen wàccee ko, nee na daa tàppate woon ba yéeg.
Mami.
Modérateur yi, wuy leen mami, nee na ngeen wàccee ko.
Mami.
Waaw, dama nekk si liggéey, moo tax ma ne ñu wàccee ma, parce que bruit bi may def bëgguma leen a déranger.
Xam nga maa ngi la ko doon wax, man mënuma wàccee kenn. Modérateur ba xam ne mënoo wàccee ni.
Zéro mu ngi si suuf, wàccee na ko xanaa. Ok, doom baay wàccee na, borom suppu kànja bi wàccee na ko. Waaye tamit waaye
Waaw, ñemewuma kaa lekk.
Waaye tamit mami ñoo ngi lay fay.
Waaw, mami Moomu, mami moomu moom li mu wax moom, est-ce que dégloo na ba boppam?
Waaye yéen nàmpal leen ma. Ah.
Mami, est-ce que yow tu t'entends parler?
Mami yow.
Yow mami, tu t'entends parler? Mami, yow nga ne da ngaa tapoter ba yéeg, est-ce que tu t'entends parler? Dégg nga li nga wax bu baax? Yow nga ne wóolu woo ko ba pare nga ne ëlbati ko waat ne xaw naa tiit. Li nga wax, est-ce que waxi nit la? Waxi jigéen ju war a défendre moroomu jigéenam bu ñu fekk biir këram bëgg koo rey.
Teg na ci ku ko
Yow mami, est-ce que nit nga yow?
Voilà, ku ko agressé porte la plainte, teg na ko ci.
Est-ce que nit nga?
No, calm down.
Man bëgg naa nit ku nekk nit tuuti. Bëgg naa jigéen bu am solidarité ci moroomu jigéenam bu ñu toroxal.
Non,
Yow bu ñu la fekkoon sa kër agressé la, dagg say baaraam, yow say mbokk dinañu waxee nii wala ku la xam dina waxee nii? Man damaa bëgg nit ku dëggu man. Te di jàppalante suñu biir, loolu mooy dëgg. Waaye sa moroomu jeeg ñu fekk ko biir këram, ay njabootam nekk prison, muy xeex loolu pour mu dañ ne justice pour Aziz Dabala, ñu fekk ko këram di ko menacer, di ko bëgg kaa rey, nga naan wóolu woo ko. Non mais j'ai honte, j'ai honte d'entendre une femme dire ça.
Non, Mama Sira.
J'ai très honte.
Mama Sira.
Arrêtez leen.
Ah ok, Mama Sira, tëjal sa micro, jaajëf. Léegi xaaral, xaaral leen. Léegi mami kii moom nu mu tudd sax, Mame Wallo moom joxe na résultat, moom joxe na like preuve, maanaam ñu nekkoon du fenal ñu nekkoon foofu noonu ñëpp ci koñ bi. Tamit dem na police. Mami tamit mu ngi xawma, mami la xawma, xam naa moom mi ngi jàpp lam jàppoon rek. Am na ñoo xam ne buñ jàppee duñ bàyyi, loolu la, mais amul solo, ñu dem.
Ça va, yaa ngi ci jàmm?
Tëjal sa micro bi.
Sant bu baax.
Madame Fall, tëjal sa micro. Ay waay, waa mais man Mame Wallo mii xàmmewu ma ko de.
Photo bii.
Dafa maquillé wul rek, bàyyi tooñ ko. Bu maquillé rek dafa rafet. Bàyyi tooñ ñaareel ambassadeur bi.
Jabaru awa ambassadeur baa ngi lay dégg de, ngay wax ñaareelu ambassadeur fii.
Ah, ñaareelam la de, loolu moom mënu ko bañ. Ñaareel la de, xale ci jëkkëram.
Lu xew fii?
Yow kay fii, yow nag gis nga laa guerrier, sa panel bi fii la lépp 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 di xewee nag laa guerrier. Yow man xawma yow man sa panel bi tamit, sa panel bi tamit laa guerrier.
Lan moo fi xew?
Waay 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 waay, xoolal fii lépp di xewee man ba benn affaire.
Moo xew ñun dañoo rafet doo leen ñu wax lu xew.
Moom
Zo, lan moo fi xew ba nga naan fii la lépp di xewee? Zo, waxal.
moom Moom lépp fii lay xewee fii, moom boppam xam na ko sax moom.
Dëgg la de.
Fii sëy dina fi am, tas dina fi am, xuloo dina fi am, werante
Dëgg la de.
Waaw, lu fi xew Zo, lu fi xew?
di fi am.
Dama rate Zo, wax ma.
Baa bu la jéeri baa bu la jéeri yéeg na te garaawul.
Waaw, il faut ma yéeg.
Zo, wax ma lu xew.
Il faut ma yéeg. Xam nga lu tax ma yéeg? Xam nga lu tax ma yéeg?
Waaw.
Sira, man fi nga waxee.
Te defaraatal sama modératrice bi lii amul sens.
Yow Mina Mina.
May leen ma rek.
Mina.
May leen ma rek.
Waaw mami, xaaral Mina. Duwaañ danga koy fay Mina fii ba pare balaa may def dara.
Non non non, doo fay man ma déedéet, doo fay. Man loolu laa la doon wax, man kii naa ko ba pare, fay naa ko ba pare, yow doo fay dara.
Ok, merci.
Man sama modératrice bii laa bëgg nga defaraat ma ko, loolu laay wax.
Après naa la jël si Maa la koy defaral. Waaw, maa la koy maa la koy defaral.
Non, doo fay dara, dama la doon wax rek peut-être ñu kii ko tey wala suba nga jot ko.
Di nga def décharge de, boo demee da nga joxe 20 euro. Comme yow
Non non, man maa koy fay yéy waay, bu fay dara.
Bàyyi ko mu fay.
Lu tax nga bëgg mu fay? Ah, bu fay dara.
Waaw, man maa yéegaat. Dama parce que dama jàpp moo tax, mais Sira sax moo tax ma yéegaat, parce que moom xëy na fi may waxee ak moom fi muy déggee du benn. Man waxewuma fenn parce que guerre moo ñu indi fii ñun ñëpp, guerral Aziz Dabala ak keneen ku dul Aziz Dabala. Kon nag kon waru waxuma fi loo xamante ni dafa tax yëkkati dënn di wax, parce que ñun ñëpp li ñuy guerre ñoo ko bokk di guerre. Waaw, parce que am na nooy waxee rek dafa ndróog man damaa ñëw fii pour dama yërëmul Maam Waalo wala nanga, mais man am naa droit ne man Maam Waalo wóoluwuma ko, am naa si droit wala awma si droit. Parce que ñun li ñuy guerre moom moo ñu dugal fii. Yéen da ngeen di wax seen bopp, mais ñun du ngeen ñu xalaat. Man ragaluma de, ba tamit si fin bi tam waxuma la ne damaa ragal, waxuma ko de, parce que ragaluma laa la wax. Depuis ba may dugg si panel bi ba léegi damay wax loolu ne man ragaluma, mais dafa am wax noo xamante ne da nga koy déggee. Man jigéen laa, du ma nekk di toog benn jigéen ñu koy gundu xataal wala, mais dama ne man depuis ay waxam bi mu jógaatee di waxaat leneen, man si laa paree si moom, man am naa ci droit wala aw ma si droit.
Ah, yow da nga koo wóolootul rek léegi, loolu am nga ci droit.
Waaw, dama ko wóolootu parce que mënuma mënuma
Ok, léegi Mama Sira comprendre na la fi ngay waxee léegi.
Waaw, léegi nag man foofu laay waxee, ndax Sira man mënuma ko fekk laay fa Samba Nguer di ko bégee naan dama kontaan si moom ak dama ko bëgg nangam, tey mu taxaw fii nii di wax yii nii. Fii dëkk
Non, moom dalaa da ngeen a réeroo.
Non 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 Non, loolu bokkul de, C'est pas la même chose.
ñun ñëpp ay dëgg wax ko du dëgg. Déggoo ma de, déggoo ma de, dama ne ñun ñëpp ay waxkatu dëgg lañu.
Bëggee nit ki ak nit ki wax dëgg du benn.
Gis nga li nekk si yow moo nekk si man.
Bëggee nit ki ak nit ki wax dëgg du benn, du benn.
Da ngeen a déggoowul
Man li nekk si
Ni nga waxee
rek.
yow
Mama Sira,
moo tax ma tontoo la noonu.
moo nekk si man.
Dégloonte leen. Mama Sira, xaaral xaaral.
Mama Sira,
Mami
Da ngeen a déggoowul
man
mami xaaral.
rek.
duma ne ko sa Mama Sira parce que sama moroom la.
Mami
Dama ne li nekk si yow moo nekk si man. Dëgg gi la indi fii moo ma indi si man, moo ma fi indi.
Mami xaar leen. Mama Sira, xaar leen ma wax leen. Mami xaaral. Mami xaaral.
Li la guerrière, déglu ko rek ba mu pare.
Waaw, déglu ma rek, damay wax rek, dama bëgg a wàcc parce que dama nekk jàpp te bëgguma leen déranger, loolu moo tax. Dama ne dëgg gi nekk si yow.
Non, doo ñu déranger, doo ñu mus a déranger. Dañuy waxtaan rek, bu ñu waxtaanee jubóo, mais kenn déranger wu fi kenn.
Ma taxawal rek, taxawal, xamal la kii nu mu tuddate, mënuñu topp panel bi depuis Aziz dee ba léegi, ba fan yii rek Yàlla mën ñu cee xéewale ñuy mën a yéeg fii nii di wax li ñu naqari wa di leen jàppale tam. Ñun ñëpp guerre bi ñu war koo mën a def benn. Tey buñ taxawee fii nii wax benn affaire, ñu bëgg koo jël yéegal ko foo xam ne man waxewuma foofu. Jigéen laa, dëgg la, mais man tamit am naa droit ne maa Waalo aw ma ci moom wóolu de. Parce que xaw ma ndax dañ ko agressé, parce que yow Maman Sira, yow mi fekkee woo fi ñu koy agressé, kon moom wax rek la la mën a wax rek nga dégg.
Waaw, loolu am nga ci droit léegi.
Te fii rek Sénégal la, lu nekk am na fi. Man kay lii laa wax, lii laa wax.
Ba tey du be pare nga.
Mais li ñuy guerre ñun ñëpp ñoo ko bokk di ko guerre. Man fekk naa la laay fu kii Samba Nguer di la wax ne yow rek laay wër ñun ñaar ñu taf
Mama Sira, bàyyil noonu rek, bàyyil noonu Mama
Man mi man
fa
Sira, bul sonn.
mi yow rek laay wër. Man képp kuy fréquenté Aziz Dabala, xaw ma na ma la tuddati, live ambassadeur ak live la guerrière bii, man dama lay bëggee. Man sama biir xol bi laa la def, ndax damay xam ne jigéen bu dëggu nga, jigéen bu am jom nga, jigéen bu bëgg lu baax. Waaye agression fekk la ba sa biir kër ak wax ci kaawu Aziz Dabala, Changer avis du benn, du benn.
Waa léegi Waa léegi man tamit moo tax comprendre fi may wax.
Foofu laa bëgg a waxee. Dama ba ma bëgg jigéen ñëpp mànkoo nekk benn. Bu ñu agressé seen moroomu jigéen, fekk ko ci biir këram, ñu mànkoo nekk benn, xeexal ko justice.
Léegi déggoo ngeen.
Ne du yoon.
Déggoo ngeen. Déggoo ngeen.
Man loolu laa bëgg.
Déggoo ngeen.
Waaye bu ko ñàkk wóolu ba tax nga ne nga gëm wóolu woo ko.
Mais Sira, yow fonkal sa dëgg rek, man ma fonk sama dëgg.
Maanaam
Waaw, léegi jeex.
Ba tey bañu ma de, waaye am naa droit débattre ci loolu.
Man ma fonk sama dëgg.
Am naa droit bu ma déggee nga waxee beneen côté, ma débattre ci loolu tamit, ami.
Waa d'accord, Booy wax ak nit, Sira, du doo ngay wax ak moom comme sa doom, déedéet, da ngay wax rek ñu wàccee, ñun ñëpp ñu waxtaan.
Mami.
Su fekkee wax naa erreur, nga dindi ma. Yow tamit su fekkee def nga erreur, ma dindi la. Loolu la, mais du affaire bi du nii, parce que man fi mu toll nii, man am na ñoo xamante ne dañ may dégg, parce que YouTube bi tey am na ñu bëri ñu may woo naa ma yow yaa am fit ba yéeg fee. Pourtant dama am fit rek pour yéeg fii. Pour lan? Ragaluma dara, parce que Aziz sama càmmiñ la, dama war a
Man ba tey man ba tey defuma erreur de. Ci ni nga waxee rek noonu laa la tontoo.
Barki Seydina Muhammad.
Ba tey defuma erreur de. Ci ni nga waxee rek laa la tontoo.
Waa léegi léegi yéen ñaar ñëpp déggoo ngeen.
Que ne jigéen ñi ñun jigéen ñi suñu bopp bu ñu jàppalantewul suñu biir.
Mami mami demal sa liggéey mama Sira.
Looloo tax sax ma yéegaat.
Ñun jigéen ñi Ñun jigéen ñi bu ñu jàppalantewul ci suñu biir am complicité.
Léegi déggoo ngeen. Déggoo ngeen yéen ñaar ñëpp, kenn ku ne li nga wax loolu la. Mama Sira.
Non, loolu
Waaw, Mama Sira, déglu leen ma léegi, mun ngeen maa déglu. Mama Sira.
Léegi bàyyil.
Mami, Mama Sira xol bi moo rafet ndeysaan. Mama Sira moom dafa gaaw a yërëm nit. Man mi noonu laa mel nii depuis ba ma yeewoo si suba ba ma déggee agression bi, damaa gaaw a yërëm nit. Waaye nag nañ tey ndànk-ndànk rek. Dëgg la, maam Waalo Agressé nañ ko, suñu jigéen la comme ñun, dañ koy yërëm.
Waaye jooyoo rek. Ma ne waaye Jooyoo, jooyoo.
Mais tamit nañ tey tamit, xaar leen rek ñu tey tamit. Man am na lu ma jot ci suuf, xaar leen ñu tey rek, dégg ngeen. Xaaral ma tëj sama micro balaa may wax lu ëpp.
Da ngay gaaw a jooy wala jooy nga wala jooyoo?
Xam nga fekk nit, xam nga fekk nit ba biir këram bëgg koo rey ba dagg baaraamam nii.
Ku jot ci suuf na ko wax.
Xam nga tey mënoon naa ñàkk ay baaraamam.
Li nga jot ci suuf wax ñu ko.
Yow Yow doomu laa gëree, tëye sa micro bi te nga noppi.
Non, mënoon na cee ñàkk ay baaraamam.
Dama lay wàcce de.
Bu boobaa fu muy mujjee? Nii lay mujjee, ñu taal panel di ko xeexal injustice. Foofu lay mujjee. Balaa boobu nag ñun jigéen ñi ñoo war a mànkoo, même bu fekkente ne wóolu woo ko. Man maa la gënoon a mere maam Waalo fuuf te ba mu changé avis. Man mii maa la ko gënoon a mere te ba mu changé avis.
Yow mu ne da ngaa julli ba pare ñëw di ko meer boobu nga xam ne
Waaye lii dafa di loo xamante ne dafa sérieux. Dañ koo fekk ba biir këram di ko agressé, dafa nekk lu sérieux. Donc ñun ñi jigéen luñ ciy wax rek dafa war a tegu ci temps ak heure. Foofu laa waxee, mais ba tey contre ma la, mais ni nga waxee noonu laa la tontoo. Nañu mànkoo ñun jigéen ñu nekk benn, looloy dëgg.
Ok mama Ok, baax
Bandi yu jigéen yi ñu noq leen ci kaso bi ñoom ñëpp, képp kuy bandi yu jigéen ñu tege la nda leen di tege. Waaye ñun jigéen ñu baax ñu booloo nekk benn, loolu laa bëgg.
Mama Sira ok. Ku nekk da ngay am sa avis wax loolu, Yàlla baax na. Moom xëy na Ni maam Waalo meloon bu njëkk ba ak ni mu mel tey, xëy na moom tamit xelam moo ko may, moo nangul ba léegi mu gëm ko loolu tamit mën naa ne ci moom.
Léegi laa giree. Laa giree.
Nañ ko nangul xalaatam, ñu nangul ma Mama Sira xalaatam, keneen ak keneen tamit dina waaw, maa lay dégg.
Laa giree. Ma ne da ngaa jooy wala jooyloo?
Billaay tey suba yii ma ni wuy yaay, agressé nañu maam Waalo, ci fajar laa ko gis. Man Waaye yow zo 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 bàyyi ma waaye nag zo zo yow da nga fee ñëw pour ruube, zo bàyyi ma.
Après nga jooy. Ruubi wala de, dañuy waxtaan rek. Xam naa yow sa xol bi daa rafet, da sa xol daa oyof.
Man de.
Ah.
Doom baay.
Non, pourtant elle a parlé
Ah.
Doom baay.
sûrement.
Waaw.
Léegi yow ba nga déglu nga audio bi, léegi yow loo ci wax ak loo ci xalaat?
Audio boobu déglu naa ko de.
Eh, samp ñëw na, samp rek.
Jomme nga wala jommeegoo?
Non, man audio boobu mënumaa jommal ndax li ma téye moo gën a dëgër audio boobu.
Mais yow audio boobu zo wax na ci presque moitié bi yëpp la zo wax.
Li nga doon laaj la rek moo tax.
Audio boobu presque moitié bi yëpp zo da koo wax ba pare, da koy wax sa commencement live bi.
Doon wax, dañ ci doon wax sànq, dañ ci doon wax sànq, muy laaj ñu envoyé ko. Léegi xool version moom.
Waaw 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 déglu naa ko kay.
Waaw, loolu laa ma la audio bi ndaw si li mu wax presque zo wax na lépp ci live bi si commencement live bi zo wax na lépp.
Man xam nga audio boobu lan kase lan moo kase moo ma ci lan la ci wax lu ma lu ma lu ma amal solo. Li ma ci amal solo ci waxam jooju mooy confirmation bi mu confirmer ni Aziz lundi lañ ko rey.
Waaw, loolu wax nee na Aziz rey ñu ko dimanche, rey ñu ko samedi, lundi lañ ko rey. Te dëkkandoo yi ak tamit dëkkandoo yi, ñaari dëkkandoo yi ñu fay tamit ci
Te loolu te loolu mooy dëgg.
Kooku Kooku noonu kooku kooku
kër ga.
Loolu gëm naa ko, mais tamit xam nga benn dëkkandoo ku jigéen kooku te def ñu bañoon gis kanamam, kooku wax nañ turam. Xaaral ma wax la turam léegi. Cissé la santa.
Non.
Kooku Cissé la santa tur bi.
Bul wax tur bi, waxal sant bi rek.
Zo nag ak a nobaate da non waxal sant bi rek, ndànk lay waxe bu
Waaye yow doo ma bàyyi man pour ci digg bi laay jaar tur may ma léegi ma wax la tur bi.
zo mii.
Kooku Cissé la sant.
Mina.
Kooku demoon na yóbbu, demoon na ba dik comprendre, dem na foofu bañ interroger, ñu ni ko toogal, bul wax ak kenn. Est-ce que comprendre nga? Waaw kay, kooku interroger nañ ko.
Sant moom dëkkul fenn, kum neex nag nga wooyi Cissé bu la neex.
Non non dama na xam nga lu tax ma wani Cissé la sant, pour juste xamal leen ne ni Xam naa.
De gisaguñu keneen ki.
Keneen kan mooy ku góor ki. Keneen kan la?
Nee na ñaari dëkkandoo yi, peut-être mu nekk kenn ki nekk Babacar. Babacar borom fast food bi, peut-être mu nekk loolu ñu fay ko mu bañ a wax.
Pare moom tur bi sax dañ ko abrégé.
Mën mën na nekk tamit.
K K K Cissé lañ wax, tur bi dañ ko abrégé. K Cissé, maanaam mën na nekk Kadi Xadi. Mën na nekk ah waaw na noppi na.
Yow ma ne Mina, yow doo ma tëjal micro Mina bi def ma modérateur.
Mina, tëjal sa micro bi, Mina.
Ah, kon noppi na kon noppi na Cissé.
Ay Mina, ay Mina, ay Mina, noo def nga wax yow.
Boo leen paree ngeen jox ma parole ma siif tuuti rek.
Man lépp lay wax man fu mu toll nii.
Wuy ma Zo.
Ah.
Zo, lundi matin bi wax jooju noonu Mina wax noonu.
Ku tëj sama micro, vous êtes méchant.
Zo moo ne ñu tëj sa micro, ma tëj sa micro.
Man maa wax ñu tëj seen
Léegi foofu noonu ah ci lundi bi crime bi am.
Waaw.
Ak confirmation wu audio bi daam bi li mu wax.
Waaw.
Ñëwal.
Ak confirmation wu bornage yi ak jaabante bi daam bi wax
Waa Samp bàyyi écoute, je vous laisse parler d'abord.
Waaw.
ne Nabu jaabante na fa ci lundi bi, mu ngi fay jaabante rek. Yow xanaa lii doyul preuve.
Waaye yoon tamit daal dama leen di indilaat lan moo war maanaam gis nga ñun lépp lu ñuy wax fii police nga ko téye, amul lenn lu bees ci police.
Man daal loolu laa jàpp quoi.
Bu dee preuve la ñuy wër, police bu ngi yor preuve yëpp.
Wasalaam, kon jàng yi mat na.
Kii laa bëggoon wax Kii nee na wala kinne wala kinne wala kinne.
Samp waa samp maay jéggul.
Samp ñëwal.
Yeggul woon ci tur bi dina ma jaaxal. Man xamoon naa ne boo ci yeggul woon doo am jàmm.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi.
Aleykum salaam samp.
Voilà, dafa am lu may wax rek parce que man duma gaaw a yéeg di wax.
Ah, kii samp la tey.
La dernière fois quand bi may waxee away dañu sama bopp.
Ah, doomu zéro ba samp ah zéro deful liggéeyam.
Voilà. Waa xaaral, li may wax daf ma ñor. Gis nga ba ma yéegee fii toute semaine passée, ma ne Nabou Leye gis naa ko si semaine bii la xaw ma semaine passée, Nabou Leye nee nañu mën nga Tuubaa takkaluñ ko bracelet, waxuma ko fi. Ñëpp ne patt, ñëpp naan ma ay waxal kan foo ko gisee waxal, ma wàcc suuf ne patt nag fu ma ko gisoon fa ma ko gisee sax du si kaw panel bi laay yéeg di ko wax. Si suuf laay yéeg pour wax ko.
Te te bàyyi bu ñu nekkee suñu débat bu neex nga ñëw di ñu wax ay Nabou Leye.
Waa déedéet, may ma rek, may ma ma wax parce que ki fi yéeg sànq laay wax.
Oh, toi aussi.
Non, non, ku nekk danga ngay nangul si li ngay wax parce que ki yéeg léegi di wax xaw ma mami xaw ma.
Non, ki yéeg léegi wax na bu fi indiwaat beneen débat mu yéegaat di la tontu s'il te plaît.
Waaw waaw, may ma waaw may ma.
Déedéet déedéet.
Ah ba ma mayul su dootuma yéeg de.
De amul benn problème, xoolal ñun new ñu fi di indi ay débat yu passé di wax
May ma. May ma non si parce que daf ma
Non,
di
démentir.
la gré bàyyi ko mu wax.
Non, may ma ma wax, may ma. Ma wax la guerrière.
La guerrière bàyyi ko mu wax. La guerrière may ko mu wax.
Voilà, parce que moom dafa ñëw démentir ba mu ñëwee ba njëkk ki la am mu ne waa dégg naa ki da wax loolu, mais Nabou Leye génn dara këram, mi ngi biir kër. Gis nga fii ku fi ñëw wax nan la nangu sa wax, nga xool si dëgg ak lu dul dëgg, mais doo ñëw yéeg si kaw dem di wax Maam Wàlla xëy na am na fa mu nekkoon, mais du jamono bi parce que Maam Wàlla dama koy dégg bu baax, maa la wax loolu ak ñeneen ak ñeneen. Dégg nga ku si nekk da ngay juum, mais moom mi fa la nekkoon ba ñuy xeex Aziz Dabala bu nekkee si suuf mënoon na demandé yéeg ba heure bii ngay soog di yéeg.
Bul dugg ci loolu yëpp, waxal li ngay wax rek, déglu ma, bul dugg ci loolu yëpp. Non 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 non, du ma accepté loolu, bul dugg ci ay kii fu mu nekkoon nag ku ko neex heure bu la neex ngay ñëw, bàyyi loolu s'il te plaît.
Voilà, fii ba ñuy daw di jóg nga bàyyi ba à la fin ngay soog a ñëw. Mais si mais man déedéet, kii am kii da nga ibbi sa panel bi pour nit ñi di wax seen xalaat. Nga bàyyi nit ñi wax seen xalaat.
Waa léegi moom tam bàyyi ko mu wax xalaatam heure bu ko neex lay ñëw moom tamit loolu bul wax ne fan la nekkoon.
Voilà, danga may bàyyi. Voilà, waaw, kon léegi bu mu parce que démentir na ma tey mu ñëwaat encore def ko Maam Waalo, c'est pas normal, je suis pas d'accord. Voilà, merci. Continuez la loolu laa am lu ma doon wax.
Waaw waaw waaw, merci. Ok, nee na bëri histoire ay wax yu sew.
Subhanallah alazim.
Xew lan moo xew? Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp nag wàcce leen tension.
La guerrière, yow sama yaa guerrière, yow sama nit nga, mais xola bu nit yéegee di wax bàyyil mu wax ba pare ba daaneel nga dugg tontu ko li nga koy tontu moo gën.
Eh déglu ma wax la man panel bi ubbiwuñ ko pour wax yu xaw nga dafa jàll ba fële, kenn ñëw waxaat ko, après keneen ñëw tontuwaat ko, ñu nekk fi di histoire, duñu jàll, duñu discuter te amuñu temps boobu nag.
Waaw.
Dañoo ubbi panel yi pour débattre ci loo xam ne duñu ñëw di yi jàll ñu ko fi indiwaat di toog di si débat di si débat di si débat mu indi beneen histoire. Loolu tax ñoo teg ci panel bu dee loolu moo ñu tax a toog ci panel bi, ñu fay panel yi. Ay wax yu jàll luñ ko fi indiwaat. Vraiment nañu waxante dëgg nag, dëgg moo neex Yàlla. Gis nga bu ñuy ànd nañu waxante dëgg, bu ñu munee waxante dëgg, bu ñu munta waxante dëgg ñu tas panel bi, parce que tamit du ñu bàyyi wax yu jàll depuis ça fait combien de une semaine nga ñëwaat di ko indiwaat tey di ko fi waxaat, pour lan la loolu? Nañ waxante dëgg nag. Dudu laa doomu la guerrière, man nag duma gaaw a parce que sama wax neexul te damaa gaaw a tàng moo tax duma gaaw a Mais nag wax dañ koy wax waaye amul ku ñëw ñu wax.
Xool déglul boo paree may ma wax. Waa kay dama ne nga tëjal sa micro.
Ku ñëw déglu ma, ku ñëw di wax loo xam ne débat boo xam ne tey la, amul problème, nañ ko wax tey.
Taxawal.
Mais li nga xam ne dafa passé, boo ko fi indiwaatee kooku yëg
Léegi
Taxawal.
tontuwaat la. Nga indiwaat wax yu bari yow tamit doomu laa gëree nañu waxante dëgg yow
Xaaral zo may ma rek ma leeralal ko li ma ko bëgg a wax.
Bàyyi ko, bàyyi ko,
tamit.
Waa Taxawal.
jarul leeralal léegi. Jeex na.
Nañu waxante dëgg.
Léegi taxawal, xam nga fan laay waxee? Non, zo may ma rek ma ko expliquer mu comprendre. Maanaam fu mu doon waxee moom da doon ñëw ci affaire kii wu tay bi, maanaam na Maam Waalo dëgg la dañ ko gaañ, ndax ñun déggante nañoo ak moom, expliquer nañu li mu wax du waxu démb ak barki démb. Ci loolu la doon ñëwee foofu. Boo dégloo ba pare da ngay xam daaneelam nga tontu ko yow li nga ko bëgg a tontu.
Bu commencé woon foofu amul problème, mais li passé barki démb bu mu ne daf laa démentir, kooku bu yéegee ne ko lii ak lii ñu histoire fi waat, dañuy delloo waat ginnaaw. Loolu laa la man li ma lay wax xam naa ko bu baax a baax.
Waa ñëwal, changer sujet. Aca zo ñëwal, doom bàyyi ñëwal.
Li ma lay wax man doomu laa gëree xam naa ko bu baax.
Laa giree.
S'il te plaît, panel bi si boppam yéen da ngeen dañoo bëgg détail.
Ndax ba muy wax loolu fi la ma fekkoon.
Détail baaxul, bàyyi leen détail. Détail daf ñuy tardeel ñun, dee moo ñu fi tax a toog, détail taxuñu fee toog. Nañ waxante dëgg, temps yi panel bi dafa bëri détail, moo tax xoolal da ngay gis sax guddi da ngay taal ay 200 personnes rek ngay gis, parce que nit ñi ñoo sonn ci détail. Bàyyi leen détail s'il te plaît.
Billaay dëgg la. Détail baaxul. Détail day dawloo nit.
Détail baaxul, day yàq
Détail baaxul.
Ci dee moo ñu fi tax a toog, bàyyi leen détail.
Détail daw baaxul de. Billaay man détail fu bare rek dama préféré.
La guerrière, La guerrière, la guerrière.
Ok, nañ continuer sunu débat bi léegi nag.
La guerrière.
Waxtaan bi lu mu neex neex neex, bu ngeen fàttee ni coow li Maam Waalo bi Papa Nasera c'est dëkk mbaaw wa def lii moytu leen moom la de.
Nuyu naa leen yéen ñëpp.
Man mi doomu Ambassadeur maa ko wax léegi, bu may attaqué da ngay attaqué papa nag ba pare balaa ngay attaqué doom, ndax doom nag moom ngay mujjee attaqué ci kër gi.
Tey ngaa tëj panel Maam Waalo.
Yow boo ñemee rek demal attaqué ki nga war a attaqué ba pare, dégg nga? Yow yaa def lii, moom la de.
Mina Dinaa la suspendre yow nga toog ay Doo yéeg ci panel.
Amul suspendre, moom la de. Moom la. Et yéen man wax naa leen ko, moom la dafa bëgg ngeen ragal. Moom la te temps yi daa jël daa jël Samba Nguer def ko xarit.
Nuyu naa leen yéen ñëpp di leen ziar. Waaw, doo ma fay nuyoo léegi, doo ma fay nuyoo.
Fay nañ la.
Fay leen ma. Fay leen ma.
Moom la de.
La guerrière, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di nuyu ñu nekk ci panel bi ñëpp, di nuyu ñëpp. La guerrière, naanal ndox te xam ne wuyoo sa tur bi rek, wuyoo turu la guerrière bi. Di kontaan bu baax a baax si audio bi nga wàcce démb, déglu nañ ko si ambassadeur ba mu jeex. Ndaw si ay bal la indi wax ko, mais xam nga lu ma gën a jaaxal ci wax ji, moom nee na Aziz ay bëtam xale bu jigéen bi la mujjee gis. Kon xale bu jigéen bi moom bi ñuy rey Aziz mi ngi taxaw kon.
Zo wax na la loolu depuis ci début ba na mu ngi woon ci biir kër gi.
Mi ngi ci biir kër gi taxaw. Kooku Kooku rey na moom, mi ngi taxaw.
Waaw, kon jeex na.
Ku mujjee gis ay bëtam ne ko nii nga may def, kooku moom fekke na rey. Kon kooku moom mooy loolu. Fan yee passé dugg naa fi doon wax ak manaan ne am na ku fi duggoon ne yaayu Nabou Leye moom day def chaque jour di dimbali ñiy dugg kaso. Kon ñi génne Nabou ci la bokk. Kon yaayu Nabou mi ngi ci biir rey bi. Kon ñoom ñaar lañu mën a tudd ne ñu ngi ci rey bi. Maam Waalo tamit ñu ngi koy mastaw te mu ma fi yeew bu baax a baax, te xam ne mën nañ dal ci kawam te amul baat, amul doole de, mën nañ ko rey, mën nañ ko rey de. Chaque jour dañuy dudd ay lobby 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 lobby, amu ci yoon. Ñoom la seen biir affaire jalouse la. Éliminé nañ Aziz Dabala, mën nañ éliminer keneen.
Waa tim ambassadeur ak ñoo sikki ñu ngi woon ci live Maam Waalo naan ko mais nag dañ laa gaañ ci loxo te ngaa dindi sa wey yi, garaaw nañu.
Maam Waalo ndeysaan amul baat, day wax ni xamul li muy wax. Maam Waalo pour man innocent la, ko xamul lu xew.
Dëgg Yàlla, weyam yooyu moom da ko waroon a dindi moom.
Innocent Maam Waalo moom ay xaf ak ay wee boobu affaire am la, yëfam la. Kenn mënu Tey deful xef.
Tey tey deful xef de.
Maam Waalo lu mu garaawee xef, ndéygéey garaawee na xef. Ndéygéey ci programme kii bi ci Kazu Rajab bi, ndéygéey xefam yi billahi moo gën a garaaw sax justice fo fàllu kii bi kii. Non.
Muy martaat uppukaay la.
Non, dama tiit yow, lii dafa ñaaw, day changer sa kanam.
Yii am na ñoo xam ne mënatuñoo bàyyi xef.
Waa banlieue bi la moo leen dal di jël xef yi di def nii di def seen kanam yi di changer seen kanam nga mel ni non, c'est trop vilain.
Daal doy na waar daal.
Viviane na ko jox xaalis mu jox ñiy maye pour def ci poosam tàllal loxoom di martaat.
Waaye ngir Yàlla Nabou Leye comme que moom mi ngi génn na, mi ngay màggali, ma ngay dem, ma ngay dikk. Moom du génn war leeral nit ñi ne leen ci ñii ñoo rey, ñii rey, ñii la rey, wax ji jeex, ñi ciy tudd ñëpp mu jeex, parce que kenn mënu ko cee génn de. Man de audio bi ndaw
Boppam sañ na fee tudd kenn moom mu jiite woon, sañ na ko.
Mais moom boppam la moom, parce que li ndaw si wax si audio bi, ndaw si li mu wax nee na Aziz moom la mujjee gis si ay bëtam ne ko yaa may def lii ba pare. Te tey ndaw si nee na lundi lañu rey, lundi lañ leen rey. Te xale bu góor boobu nekkoon xaritu waali bi tamit nee na lundi la. Kon kooku li mu doon wax firndeel la, loolu dëgg la. Xale bu góor boobu xaritu waali boobu.
Nabou Leye màggali Nabou Leye Façon de màggal la, parce que màggal Nabou Leye, lu tax mu dem Touba, dafa faxasi ay bàkkaaram, te Nabou Leye kii sax mënu koo setal, xeme sax.
Bàkkaar fu mu koy faxasee, fan lay setee?
Xeme sax mënu koo, xeme sax mënu koo setal, dafa bëgg a moom bu demee Touba.
Bu leen ma mayee foofu Noonu ma cabaxal leen liñ nekk di wax ba pare.
Waaw Kay.
Ara ma cabaxal leen foofu ngeen comprendre.
Ñuul mel ni doomu ambassadeur.
Nga ni la?
Waaw, mooy sa photo bi nga teg nii, lu ñuul la.
Ah.
Ñuul waa.
Ah, kon dinaa changé
Ambassadeur.
Nee na ah.
Ambassadeur moom tamit, ambassadeur dinaa xaw a dal ci kawam tuuti. Ambassadeur fan day am ñu muy bëgg a woo pour ñu ñëw wuy si ko ba pare, da koy waxee ci kaw, da koy na leen di woo ci suuf, ndax bu leen woowee ci kaw ñee dañ leen di gàttanu ne leen bu leen yéeg. Parce que fan
Yow yow déglul Mina balaa muy fàtte lu ñu bëggoon a ñamal. Yow xaaral Mina ñamal ñu ba Mina ñëwal.
Déedéet, dinaa bu si dëgg de.
Yow léegi dama bëgg ngeen tëjal ma Mike Zo, ngeen déglu ma bu baax, ma ñamal leen lu mu
Zo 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 zo, Mina si yow la namp, bàyyil Mina mu nampal ñu. Zo, bàyyi li ngay def.
Man au contraire bi la, yow kii man maa koy xamal lu xew. Moom xam nga moom lay dafa ne xaw ma li may expliquer ndax kii wax lii, ndax ambassadeur jot na ko wala jotu ko, mais man dama ko fi wax nii di dëgg ñëpp dégg ko. Mu ni moom bi mu nekkee ci biir da doon gént kenn benn kilifa diine, mu woo yaay ji, mu expliquer ko loolu, kooku dem fexe ba lijjanti kooku kilifa diine bi, mu wax ak moom, mu expliquer kilifa diine bi. Kilifa diine bi mu ni ko mënuma la defal dara ndax ak li may dégg li nga def ak li xew. Mu ni moom deful dara, moom gars yi bi ñu rayee ba pare dañ ko woo, ñu ni ko boo waxee foofu dafa sàcc film bi. Mu ni moom bi gars yi rayee Aziz ba pare dañ ko woo, ñu ni ko boo waxee ñu boole la ci. Mu ni ci la jógee këram daw ñëw ci appartement Aziz bi. Bu mu ñëwee ci appartement Aziz bi, fekk foofu Aziz ñu rey ko ba pare, ci la ko muuree tëj saal bi. Moom moo ko wax de, moom moo ko wax. Nee na mu ni moom deful dara, dafa ragal. Nee na moom xam na ni kooku kase moo ko mën a génne. Kooku nag am lu mu ko jox, mu ko joxee ba pare ci la génne. Moo taxoon ci màggal bi kër gi mu nekkoon, kër googu la. Est-ce que comprendre ngeen ma li may wax nii nag? Audio laay traduire, loolu audio la, mais man maa koy traduire nii ndax ki ko dafa ñaari nit a fa nekk, seeni voix la. Moom moo wax loolu. Léegi nag lii daf may fàttali amoon na benn gel bu fi duggoon benn fajar, yàgg na, muy expliquer genre situation bu mel nii. Yéen a ngay fàttaliku amoon na benn jour benn kenn ku fi yéegoon di expliquer genre histoire bu mel nii. Loolu la kilifa diine bi daal nii la demee. Ci la demoon màggali ji këram ci màggal bi ñu jógee nii, màggal sëñ Fàllu mi.
Doy na waar.
Mu sol tout noiram, mu ngi jeex tàkk nag.
Eh, kon taxawal ñaar yow kon.
Nii la kaa bi demee. Je ferme mon micro en attendant. Bu ku ma weddi ma teg audio, bu ma kenn weddi.
Déedéet.
Xam nga man moom boo daanoo ma daano, bu teg audio.
Eh, kon wane nañ ko, kon mu jeex, kon vidéo boobu kon.
Mbaa yëg ngeen ne kilifa diine boobu complice la? Kilifa diine boobu complice la.
Dul non Tasira, déggoo li ma wax, daf ko
Ahankañ, parce que yow nit bu ñu ko jàppee prison, bu ñu ko jàppee, yaa ngi dégg, jiñ ko ci crime complicité de meurtre, justice leeralagul dara, nga koy defal ay gàllaaj ay yooyu noonu, tu es complice, tu es complice.
Tata Sira, yow da nga mel ni comprendre Sénégal. Yow Sénégal dañu téye nit ñi ni di leen di jàppale. Est-ce que ñoom
Mu ngi noonu Mina, loolu moo dul yoon nag Sénégal.
Waaw Sénégal moo demee noonu.
Loolu lañu war a dindi Sénégal nag. Loolu la ñu war a dindi Sénégal, loolu moo dul yoon.
Moo tax rëy bi bëri Moo tax rëy bi bëri.
Parce que yow boo nekkee ak sa conscience tranquille, nga am xolu nit, nga am xolu doomu aadama, am na yoo xamante ne buñ la ci nit bëggee dugal doo ko nangu.
Mais Mama Sira, loolu du yomb a dindi Sénégal de. Affaire de complicité du yomb a dindi Sénégal.
Déggee ñu ne soo déggee ñu ne bu dëgg bi feeñee, boo déggee ñu ne bu dëgg
Sira, déggoo li ma ni la dafa teg deal, dafa teg deal sëriñ bi, mu ni ko dama lay gént, dama si sama gént bi dañen sama gént bi yow kase yaa ma fi mun a génne.
Dégg nga.
Ci sama bi ma nekkee fii ba léegi maa ngi gént, yow kase yaa ma fi mën a génne.
Di fen.
Yaay ji dem fexe ba lijjanti kooku. Kooku sax Medina la nekk, jëwriñ bi Kooku ci la dem lijjanti ko ca Tuuba.
Tëjal ma micro ki yow.
Yow léegi doomu nga
Kii madame Fall bi. Madame Fall bi
Kooku lu mu def kilifa parce que nit ki dafa avoué dafa avoué meurtre, dafa avoué lu xew.
Baax na. Sénégal Sénégal yàqu na barke yonent bi Sénégal.
Madame Fall mi ngi wax ay
Sénégal kilifa yi ñoo gën a foo kilifa yi fi nekk Sénégal gii ñoo gën a foo xale yu ndaw yi, ñoo gën a bon xale yu ndaw yi kilifa yi.
Waroon dem prison dem police waxuñu ko ko.
Ku yebu nag jël sa ndey ak sa baay ak say frère def leen ay kilifa.
Ziar naa leen ñëpp.
Waa team commentaire kaa rek lañ bëgg ñi naan bàyyil Mina Mina mii di wax Mina respect.
Def leen royuwaay. Waaye kilifa yi réew mii Man awma ci sëriñ, awma ci jawrin, awma ci kenn ku dul sama ndey ak sama baay ak samay frère.
Nabou Leye kon
Ku yebu jàppanteeg ñoom parce que kilifa yi seen bopp ñoo lay dugal, ñoo lay tëjlu, ñoo lay génnee ba heure bu leen neexee, lu leen neex di la manipuler, di la tëddee, di la def du n'importe quoi.
Ziar naa leen yéen ñëpp. Mina
Ñun jigéen ñi.
Et kon Nabou Leye bi muy dugg kaso bi muy dugg
100 cas de mais am nañ 400 nangam.
Yow nga ne kooku kilifa la, kooku nga ne kilifa la, ki mu ko wax noonu ngeen ne kooku kilifa la, kooku du kilifa, kooku du kilifa tey ba bés ni ki tey du kilifa, ndax kay ba mu demee ba avoué ko da ko wax yenn yi, moom mu naroon def rôle citoyenneté defu ko, kooku dañ ko war a, kooku ci boppam yoon moo ko war a
xamul mi ngi dem mi ngi ñëw.
Xoolal xale bu jigéen bi day jaay.
toog. Voilà.
Waaw, kooku noonu kooku noonu Maa ngi si kooku noonu est-ce que moo ko fat?
Day jaay. Moom ku mu mënta wax mu jox ko Aana Njaayam bi.
Mais c'est pas normal, c'est pas normal.
Aana Njaay bi lay jaay.
Foofu ngay xam ne nag li ñuy wax ci dëkku Sénégal, dëkku teranga, teranga boobu nañ ko jël teg ko ci suuf, ndax seen doomu seen ñaari doomu Sénégal la ñu rey, ay nit takk si ñëw wax la ci ak lu mu ci mënti xam rek dafa waroon dem ci yoon wax lu ci xam.
Bon, ma continuer. Kilifa Instant bi daa feebar.
Déedéet déedéet. Man kay danga ma planqué, bàyyil sa ji ngay def waaye ah.
Kon ça veut dire kooku moo ko fat, ndax nee nañu kii Nabou Leye génn na, am na benn koo xamante ne sëriñ la moo ko fat instant yi nii. Kon ça veut dire ci li mu naa kooku noonu
Ñi naan ma wàccal du ma wàcc de, su ma wàccee de Mina day wàccaale.
La wax man li may wax nii waxuma wax wax de, audio laa yor, audio explication ba mu leer.
Waaw, kon Nabou Leye dama laaj benn affaire, est-ce que Nabou Leye kon sur ko ne moom lam bi ko takkal dëgg la?
Kon jeex na kooku ko fat. Kooku moo ko moo ko fat.
Est-ce que lam bi am na?
Jeex na tàkk ba nga yoree audio ba am say preuve, jeex na tàkk.
Boobu ngeen war a laaj.
Est-ce que lam bi dëgg la tamit? Lam bi kon est-ce que dëgg la tamit? Lam bi
Mina Mina Mina, yow tamit ku doy waar nga yow.
Waar de, man sax waxoon naa la
Eh Mina
Baax na daal.
Kasira, ma ni la sa doom ji daa doy waar.
Soo téyel ma téyel kii dee ko freiné de temps en temps.
Yéen nag yéen nag yéen a jël goro, yéen a ma bëgg goro, man damaa doy waar de, man maa ngi nii, man damaa doy waar, man maa ngi nii rek.
Waa Mina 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 Mina
Boo leen ma ragalee tamit garaawul de, mu ngeen utal soo ko ñekku.
waa Waa Mina, léegi lamu Nabou Leye bi kon est-ce que dëgg la? Comme mi ngi génn, mi ngi dem voyage, mi ngi nangam, kon est-ce que lam bi dëgg la?
Déedéet, foofu question boobu na nag question boobu mooy soit déglu ma, soit ñaari wax mooy am, benn wax moo mën a am, soit wax jooju li ma leen wax amul, soit lam boobu amul. Est-ce que comprend?
Amul.
Parce que buñ ko tàggalee lam mooy dañ lay jox distance, mooy from sa kër, sa kër, from sa kër ba fii
Aha ba pare Mina
Rek nga dul génn. Non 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 non.
Moo tax ma ni leen def leen def leen def leen foofu benn baar
Non non, Sénégal rek nga dul génn.
Non non Mina Mina beneen affaire déglu
Sénégal rek nga dul génn.
Non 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 turandoo.
Mina dafa ne
Sénégal rek nga dul génn.
Xam nga man bu ma waxee dara, xam nga bu may waxee dara c'est waxuma leen est-ce que c'est 100 pour damay wax man li ma li ma xam.
Non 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 turandoo. Turandoo déedéet. Déedéet. Normalement warul dem Touba bu fekkee am na ceinture bi warul dem Touba.
Waa déglu leen ma wax leen.
Bu dee takk na lam bi warul dem Touba.
Question la man question bi ma leen wax, question la posé, c'est simple.
Nañ déggante kenn kenn, arrêté leen, nañ déggante kenn kenn, s'il vous plaît.
Question C'est question bi c'est simple, ñaar yi moo mën a am, soit man li ma ki ma expliqué ak audio bi ma yor amul, soit bracelet bi amul. Deuxième chose tamit, soit tamit gis nga ki ko ñun waxu bracelet bi mu ngi jógee ci avocat, encore une fois, te avocat boobu ñu ngi koy ŋàññi temps yi ñu ni deful liggéeyam, lu ñuy wax du dëgg. Kon li ñetti affaire yooyu mënul ànd, dañu jël benn benn lañ mën a jël. Nit ñi dofuñu, dama ngeen utiliser seen xel. Gis nga nit xel lay demee, wax day am sens, wax day taxaw sol tubéy. Soit avocat bi mu ngi liggéey, soit avocat bi liggéeyul, soit li ma leen tegal nii moo am, soit li ma leen tegalul amul, ou bien parce que mënuñu takkal lam nit ba pare di dem ba Touba, c'est impossible.
Mina dagguma la daggu Mina madame Fall, xaaral ma dellu ci madame Fall bi.
Est-ce que leer na?
Madame Fall, non, lam bi mun na génn dem Touba, dem fépp ba mu des Sénégal rek la dul génn.
Jël Non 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 non
Non non non non.
Te ba pare ambassadeur nee na dem na Touba.
déedéet.
Waroo sori sa kër lam bi. Non non
Warul dem
Lam buñ la ko takkalee,
non, lam bi day am distance.
déedéet.
lam buñ la ko takkalee sa buntu kër ba ci boutique bi sax amoo droit fa dem, dafa am benn
Waroo sori sa kër.
Voilà.
distance.
Waaye Sénégal kay moo amul loi mais warul dem ba Touba.
Ah moo tax ma jox leen option boobu noonu. Man dama leen waxuma leen li ma leen wax moo am de, mais moo tax ma ni leen ci ñeent yooyu ma leen wax am na bu ci am, am na yu ci amul dëgg.
Voilà.
Yéenay xool nag ban moo ci dëgg, ban moo ci
Moo am sax warul dem Touba.
Mina Mina, dama la koy dama lay wax ci affaire lam bi, ci lu ma am ci preuve la, li ma xam ci lam yi.
nekkul dëgg. C'est simple. Maa ngi coupé sama téléphone.
Lami buñ la ko joxee, bu fekkee da ngay liggéey, sa heure liggéey ak distance bi ngay liggéey yi dañ la koy may, jox la heure week-end, jour repos yi ngay dul liggéey, dañ lay wax carrément telle heure ak telle heure. Munul voyager dem ba bi dam li ma leen di wax preuve laa ci am, te lu ma ciy wax li ma ko xam la. Mënuñu la ko jox te loolu dañ koy bind balaa ngaa génn, da ngay respecté nga signé ko. Boo ko respecté wul day signé même pas quelques minutes, police brigade bu gën a jege sa kër mooy ñëw arrêté la.
Yéen da ngeen di déglu fii, gis nga ma wax leen benn affaire. 2024 ba 2025, képp ku jógee prison nga yor lam, barki alxuraanu karim, bu ma seetul dara ci li may wax, mën naa ko wax fii ci kaw panel bi. Déglu leen bu baax li ma leen di wax de. Képp ku génn prison ñu takkal la bracelet, man El Hadj Fallou Fall mun naa ko wax fii ci kaw panel bi te xam naa ko man. Barki Alxuraan, ñu nekk Sénégal laa wax de, ma yeneen de, mais képp koo xam ne da ngaa jóge woon prison ñu jox la liberté provisoire ñu takkal la lam, man mën naa ko wax.
Wax ñu ndax lam bi am na wala amul.
Non, loolu du ma ci détail parce que dama ko waxoon day mel ni ne damay weddi nit te man du ma weddi nit.
Non, du question weddi yow da nga am say preuve yu
surtout koo xam da ngay nekk ci kaw panel bi.
Non non Non, wax na dëgg, wax na dëgg parce que
leer.
Non, déglul.
ambassadeur wax na ne lam bi am léegi zoo bu ñëwee taxaw ne déedéet loolu loolu waru koo wax.
Man dama leen di wax lu leer, du ma ci wax parce que man du ma weddi nit.
Man tamit weddiwuma, moo tax man
Moo tax Mina na leen
Loolu waru koo wax. Zo
question yooyu
moo tax Mina na leen da ngeen di xool li ma leen wax lii yëpp.
Léegi yéen da ngeen koy laaj ambassadeur rek, mais zo bu waxee weddee ambassadeur loolu day nuru leneen.
Yeah. Man xawma ni ambassadeur moo wax wax bi de dama wax rek man fekkewu ma ba muy wax.
Mais est-ce que comprendre déggoo leen li ma wax. Ambassadeur moom xam nga moom nekkul Dakar. Waxu boobu noonu ça vient d'avocat avocat bi moo ko wax.
Information rek lañ koy jox.
Damaa bëgg ngeen utiliser seeni maay, moo tax ma indil leen waxu avocat bi. Ambassadeur moom avocat bi moo ko wax. Léegi lu du nekkul ni avocat bi te avocat bi ngeen war a xool ndax lu mu wax dëgg la. Tax avocat ambassadeur bu ko avocat bi waxu ñëw woon wax jooju ci moom du ko wax, n'est-ce pas? N'est-ce pas? Non, est-ce que comprendre kon wax ji du foofu wax ji da nga war a xool est-ce
Dégg nañ la, comprendre fi nga waxee.
Dëgg la.
que kii leen wax dëgg la?
Est-ce que avocat bi wax na dëgg aussi?
Oui.
Voilà.
Est-ce que kii leen wax dëgg la?
Waaw, bu fekkee Zo am na information mu wax ñu, ça veut pas dire dëkk fa dëkk fa dañ ko jox information rek.
Wax ji foofu la pas ambassadeur lu mu wax dëgg la. Ambassadeur dafa dañ ko wax mu jottali wax ji. Wax ji day wax day leer.
Voilà, daa jottali donc bu nekkul dëgg nit am na droit wax ni lii kii waxoon na fi waa man am naa preuve
Ambassadeur nee na
Nit
lii moo xew.
Mais zo tamit du nekk naan avocat bi waxul dëgg tamit, zo du leen leelal loolu tamit.
nit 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 waxam day taxaw.
Ah, avocat bu waxul dëgg duñ ko wax dëgg, dañ la wax ni dëgg dañ la wax ni dëgg ku waxul dëgg dañ la wax waxul dëgg.
Mais léegi nag moo tax ma jox leen beneen wax, ma jox leen beneen wax, ma ni leen dafa am wax bu
Man
Zo zo mi ngi fi sax dina tontul
taxawul.
Waxul amul amul ceinture ci tànk bi bu
boppam, zo mun na tontul boppam.
Déglu leen.
amoon
Waa dee leen may déglu moo tax ma ni leen am na benn wax bu taxawul bu solul tubéy.
Zo zo barki démb rek mu ngi yëg di faral avocat bi, zo mun na leen a tontu moom.
Avocat boobu munul wax ñu moom dañ ko solal dafa dañ solal bracelet kii ba pare ñuy weddiwaat avocat bi. Kon waxu bracelet bi nañ ko teg ci suuf ndax wax boobu waxu avocat la. Est-ce que comprendre ngeen li may wax?
En tout cas daal
Wax day taxaw, wax day am sens, day leen utiliser seeni xel doole nit buy wax. Yéen mooy chaque jour man ku fi wax dara damay jël loolu capté xool lu am sens ma wëri samay preuve, mais duma weddi kenn nag.
En tout cas daal li may wax mooy man
Parce que moom man li ma posé question.
Yéen yéen tamit Nabou bu dee Nabou bu dee dafa kii naan Nabou bu nekkee dafa totalement libre, bu yeboo Sénégal nañ ko séddale, ku ne jël sa wàll dem. Justice amul Sénégal. Kon justice amatul Sénégal. Kon suñu njiitu réew mi pourquoi ñu leen di teg ci kii yi ak justice bi? Kon nañ séddale Sénégal, ku ne dem sa yoon.
Laa giree yàq nga sama àdduna waay.
Nabou Nabou mun nañ koo Nabou
La guerrière bu fi jooy rek.
Kii organiser live bi kii
mun nañ police mun na ko takkal ba pare jël ko ne
Laa giree
organiser live
Nabou est totalement
man bu ñuy séddoo bu ñuy séddoo Sénégal man ban côté
dara wax dafa jaxasoo
Kon nañ séddoo Sénégal, ku ne jël sa kaake ak sa kii ka ngeen dem ñu dem
laa war a jël.
Man de sama bos saraxe naa ko.
suñu yoon.
Xanaa ñu jaay nationalité yi rek, ku nekk na jaay
Ko Sénégal kon amatul loi, kon nañ dem toogi bu dee Nabou est totalement libre nañ dem toogi.
Amatul loi. Man wax naa leen ko jaay leen seen nationalité ah.
La guerrière.
Non, yéen ñi day metti sama xol waaye seen Nabou est totalement libre. Kon Sénégal nañ séddale Sénégal, man nañ ma jox sama wàll, man ma génn ak sama famille dem sama yoon.
Xam nga lan moo ci gën a métti?
Waaw, bu fi bu fi jooy de bu fi jooy.
Nabou dañ koo dugal ci kaso bi justice moo ko dugal ci kaso bi te justice taxawul fii wax ni Nabou dañ koo dafa dañ ko
Salaamaaleykum. Kii organiser live bi bàyyi leen xel ñi ci suuf vraiment affaire baa ngi jaxasoo kenn déggul dara dara dara
Dëgg la kay observateur wax nga dëgg de, ñu ngi jéggalu de, wax nga dëgg kay, affaire bi mu ngi
loolu foofu la ñu njëkk a yebee.
Kenn déggul affaire bi dafa jaxasoo, dafa mel ni genre musique.
jaxasoo.
Kenn déggul dara ñëpp.
Dëgg la.
Non, parfois débat day laaj loolu observateur. Xam nga lu ma la wax, xam nga luy problème bi, maanaam parfois dañuy nekk ci émission boo xam ne dañuy dem ba benn instant dañuy tasee ci digg bi. Léegi tasee ci digg bi nag day mel ni mbàccum gerte, kenn ku ne da ngay jàpp ne fi nga taxaw moo baax. Yaa understand? Léegi ñun loolu moo ñu dal, mais côté boobu garaawul, dinañ ko gérer, mën nañ ko defaraat. Mais xam nga Mbacke.
Waaw zo El Hadj Fall Fall. Naka mu?
Sant Yàlla, sant borom Tuuba.
Namm naa la.
Jël na photo Nabou Leye démb da doon
Maa la raw.
Nabu yow Nabu caga bi tax na ñu tëj Sénégal, ñu yàq justice Sénégal.
def da doon def statut Telegram statut. Gis nga tout noir bi mu sol. Déglu, gis nga tout noir bi mu sol Ci Telegram am lañ defee statut ki ko capturé, man xam naa li.
Caga bi tax na ñu yàq justice Sénégal.
Mina, Mina.
Damaa foogoon dalaa àbb yére bi sax, man damaa foogoon sa yére bi la la àbb.
Gis nga ba yow, gis nga boo muytul dinañ xuloo léegi nag, arrêté.
Mina, Mina, déglu ma tuuti rek. Man sama xel bu gàtt lay joxe, ku nekk am nga sa analyse. Man lay mii bu amoon liberté bu total génn na fi bu yàgg, ndax li muy dégg ak fitna yi muy daj fii su amoon liberté total génn na.
Waaw kay léegi nag Astou Diop, yow mun ngaa toog, mun nañoo duboo. Man loolu laa mën a dégg, man luy lay lay Waaw kay.
Génn na bu yàgg. Man bracelet bi aka ma kaa gëm, aka ma kaa gëm. Xëy na ku nekk na tamit sa gëm-gëm nga am. Laa gëree tey boo ma génnee tey dinañ xuloo ma ak yow.
Non, duma la génne, waaye sànq moom da
Tey
Léegi
nga doon génn ji, mais bi paa duma la génne. Nabu laa dindi naa maa wax.
Non non, xam nga lan la laa gëree ñun suñ Non, xamante ne man fu nekk rek xam nga nit ki tamit sa xalaat rek ngay wax.
Léegi asu boo gëmee waxu bracelet de, da ngeen di gëm waxu avocat bi.
Xëy na
Kon da ngeen avocat bi bàyyi leen di ko ŋaññe. Kon wax ji loolu laa leen doon wax.
Ah ñun waxuñu Déedéet, déglu ma. Xam nga avocat bi tey moom buñ nee ko yow sa client bi nga am.
Waaw kay.
Ki mu amal plaignant ki mu am ki mu am plaignant ki mu am plaignant am na liberté provisoire, dinañ ko tegal condition yi tax ñu may ko liberté provisoire.
Observateur, ñu ngi jéggalu, ñu ngi jéggalu. Waaw, tëj leen micro yi kenn wax.
Kooku avocat bi am na droit egg fa nga xamante ni ñun mënuñu fa egg. Kon avocat bi tey bu sukkandikoo ne moom ñu am Nabou Leye bracelet lañ ko takkal, kon ñun mën nañ gëm ni bracelet lañ ko takkal. Mais man sama gis-gis, man sans avocat, man su amoon liberté génn na Sénégal, loolu moom leer na ma. Amul liberté.
Léegi kaay ma explique, kaay ma explique leen la.
Zo El Hadj Fall Fall, dimbali ñu ci cas boobu.
Deet, man côté boobu noonu bëgg naa ci wax, mais du ma ci sori. Xam nga lu tax?
Waaw.
Maanaam man sama jëmmi bopp, maanaam damaa nekk nit boo xam ne da Yàlla dafa am nu mu bindee. Mooy man dama dul jël dëgg mu mel ni kaane ma bëgg koo suukar ba mel ni lem. Comprendre nga? Man su ma xoolee ne dëgg bii fu mu nekk dafa tàng wala dafa ñagas, man dama fay fexee jaar. Bu fekkee liy metti mu dal ci sama kaw, ma jaar fa jàll, sama yoon nekku ci. Comprendre nga? Man su may wax dara duma ci xool ne lii su ma ko waxee kii da ciy ànd wala ñii duñ ci ànd wala ñii dañ ci d'accord, ñii duñ ci d'accord. Non, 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 wala dama koy wax pour gaañ kii wala man nee ne non, man demee wu ma noonu. Moo tax côté boobu noonu du mu ci bëgg sori, parce que xamul tax. Nabou Leye tey am na côté boo xam ne man su may wax nii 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 nii, man li nga xam ne nii man maa ngi ko xam.
Xoolal zo dagguma, xoolal léegi léegi lañ ma message ñu ni amul bracelet. Barki Yàlla xoolal Barki sëñ Touba Mbakke, xoolal ak sama bakkanu doom kii nee na amul bracelet, mu ngi woon kër kilifa bi kër.
Déggoo lu ma la wax de. Déggoo lu ma la wax de, da ngeen di déglu fii rek ma wax leen. Xam nga man tey côté boobu dama ko yëkkati woon, ñu ne Zo dafa changé léegi, Zo ragal nañ ko, Zo dafa changé abi, mais du loolu. Gis nga boo nekkee ay nit ngeen di xeex benn mbir, bu ngeen demee di wax dëgg, di wax dëgg ba nga gis benn dëgg boo xam ne même naq dina la sax, da nga koo war a wax mu leer nañ. Comprendre nga? Nee naa la Sénégal 2024 ba 2025 bii fu ñu toll, am naa information xam ni képp ku génn prison bu ñu la takkalee bracelet, xam naa ko. Nabou Leye avant muy génn, une semaine avant, man yëg naa ne Nabou Leye day génn. Am na ñu nekk ci panel bi, waxtaan naa ci ak ñoom. Xaaral ma yeggali, bu ma dagg.
Zo dagguma la. Tu es qui?
Du ma xaaral rek. Gis nga dama yéeg fii ma ne Nabou Leye buy delluwaat prison du nekk ci keesu Aziz Dabala. Am na ñu ma mere ci loolu, di woo di wax fu nekk ne Zo dafa changé abi, Zo dafa bëgg a yàq panel bi. Non, non, demee wut noonu. Tey laa gën a suudiwu man, tey laa gën a mel ni col crazy. Man ciment laa, benn yoon laay tooy parce que ciment blanc laa. Mais nañ waxtaan, ñu wax dëgg te Yàlla rek a tax. Gis nga dama ne Nabou Leye bi Nabou Leye génnee, dañ ne Nabou Leye balaa mat une semaine dina delluwaat ci kaso bi. Ma ne Nabou Leye lu ko génnee, benn bi ko génnee dañuy wutaat ñett yu mel ni moom pour ñu mën a dugalaat Nabou Leye ci kaso bi. Kon xam nga waxuma ne Nabou Leye du dugaat, waaye dama leen wax lu leer nañ pour ñu dugalaat Nabou Leye noonu lay demee. Beneen bi ci des, barki Seydina Mouhamed, résultat bu mu am ci Nabou Leye, yaayu Nabou Leye sax amu ko. Nabou Leye bu mu nekkee ci prison bi ba ni muy génn, maanaam fee yi mu ci am. Avocat Nabou Leye déglu na panel bi wàccaat, lan moom moo ko xamal? Ah, Mais pourtant ñëw naa fii ma ne leen Nabou Leye am na ay vidéo yoo xam ne jox na ko avocat am, lan moo ma ko xamal? Ah, ñëw naa fii ma tuddal leen na leen dafa am benn ancien avocat bu nekk Sénégal. Saa bu ma bëggee dégganteeg moom, même bu dee 3 heures du matin la, dinaa déggante ak moom. Te lépp lu ma bëgg a xam ci Sénégal wala moom lu ma bëgg a jox, dana ma ko jox par la force ci case yu nekk foofu yëpp, parce que avocat yii nii nii yëpp dañuy wax ak moom. Bu leen gis de, xalu nga dajul fépp de. Gars yi dañuy làmbute de, dañuy wuti.
Tapate leen, tapate leen live.
Avocat, affaire avocat Nabou Leye, man maa ko fi njëkk a yëkkati, wax ba tudd fi ay affaire France, wax ba tudd fi ne ñu lijjantil Nabou Leye avocat am nekkuñu Sénégal. Loolu maa ko fi njëkk a yëkkati. Moo tax affaire Nabou Leye dama ko maîtriser, si sama loxo bi laa ko teg, dama koo téye. Affaire bracelet, nee naa la man du ma ci détail, waaye képp ku takk bracelet 24 2024 ba 2025, man xam naa la. Man ku nekk Sénégal mën naa laa limal ne la diw génn na heure tel, takkal nañ ko bracelet. Mën naa laa wax tamit ne la diw dana génn heure tel da dañ koy takkal bracelet wala duñ ko takkal bracelet. Am na ñu nekk ci prison bi war a génn, mën naa la wax ne la danañ leen takkal bracelet wala duñ leen takkal bracelet. Mën naa la wax ne leen dañ leen di may sursis 6 mois wala 10 wala un an. Xam ngeen sursis boo de ñi génnee la wax leen ne la lii ñi la ay may la ay quelques mois yoo xam ne doo def benn problème, wala ñu may la un an wala 2 ans. Problème boo defaat dañ lay dugal mandat dépôt, nga jëm direct, ñu teel a foofu. Man am na ñu bari ñu nekk Sénégal, seen case bu ñuy génn, bala ñoo génn, man dinaa ci jot dara. Waaye nag damaa melut benn nit mooy lan, coow li lu muy bëri bari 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 bari, du ngeen mës a dégg ma tudd turu diw ne li nga ma jox. Déedéet, jamais de la vie. Kenn du fexe ba zo tegal la fii benn audio, jamais de la vie, du mës a am. Parce que xamul tax man li ma nekk deewu Aziz Dabala bi daf ma cay fekk te day dem bàyyi ma ci. Moo tax man teen bu may naanee du ma ci xëpp suuf. Man su ma mandee rek jàpp ne dootuma mar. Déedéet, du ma mel nu meluma noonu de.
Tapate leen live bi.
Du ma la tàgg tey, bu subaa ma xas la.
Zo ngi wax, tapate leen live bi.
Waaw, man demeewuma noonu. Moo tax gis nga kees kees bii Nabou Leye, du ma wax ngeen bàyyi Nabou Leye de, du ma wax ngeen jàpp Nabou Leye de, waaye dama ne en tant que mu ngi ci biti, képp ku bëgg a xam ci keesu Aziz Dabala bii lu leer, bu la neexee nga naan ndox tëdd.
Panel bi mu ngi si 600 personnes. Tapate leen.
Waaw, man foofu laa leel, foofu laa yem.
Waa Zo, dama lay laaj nga ni képp ku génn prison 2024 ba 2025, xam nga ne dañ naan léegi danga ne yow képp. Léegi dama lay laaj ña nekk ña ñu jàppoon ci keesu Aziz Dabala, six personnes, parce que Maman Sera day poser question boobu à chaque fois et question boobu vraiment man mi intéressé na ma. Est-ce que ñooñu ñu ngi ci prison bi ba léegi? Man loolu laa lay laaj.
Ma wax la benn mbir. Keesu Aziz Dabala bi, yéen da ngeen ne six góor, six góor lañ jàpp, benn bu jigéen, muy lan, muy set.
Waaw.
Mos naa leen a wax ne dina am benn kuñ jàpp koo xam ne ci kees bi lañ koy jàppee, waaye kenn du xam ne kees bee tax ñu jàpp ko, te góor la. Keesu Aziz Dabala bi sept góor moo ci nekk.
Ah.
Loolu mosuma leen koo wax ci kaw panel bi, te wax naa ko fii ay mois ci ginnaaw. Man maa ngi ko xam, toog jàpp sama bopp.
Sept góor kan mooy Septième bi.
Xam nga lu tax? Déggoo lu ma la wax? Man mosuma, daaw ma wax, daaw ma bëgg a wax sax, parce que man dama ne woon dootuma wax.
Ah. Ah.
Déglu, man dama
Après Nabou Leye sept góor la.
Borom mbaxane bi borom mbaxane bi.
Déggoo lu ma la wax de. Dama ne Dama ne dootuma woon wax. Man da ngay déglu ma yeggali la. Dama ne li ma xam ci keesu Aziz Dabala bi, li ma wax man, li ma xam moo ko ëpp 100 000 yoon.
Ah bon?
Te lu gën a garaaw laa téye nag dëgg.
Non Zo nag lu tax ba doo wax nag Zo, da nga doon wax.
Non, xam nga lu tax? Déglu ma expliquer la.
Ah Zo, bàyyi li ngay def waay.
Non, xaaral ma laa grillé, xaaral, parce que xam nga lu tax? Damaa yéeg ci kaw panelu ambassadeur, ñun ñëpp ma nga fa, ma ne ku bëgg dëgg neel da ngaa bëgg dëgg. Bu fekkee dëgg moo ñu fi bàyyi, gars yi bàyyi ñu ma yeggali de. Nañ waxante dëgg te Yàlla rek tax. Su ma waxee, xam nga lu ñuy wax? Zo mu ngi bëgg a yàq panel bi, wala Zo dafa changé, wala dafa def. Mais léegi sénégalais yi lan lañ bëgg? Kuy ñëw di leen fen chaque jour, chaque jour, chaque jour. Man du ma fen kenn de. Man fu ma waxee dëgg démb, bu ma fi dëgg fekkaatee tey bu bokkul lu ñu doon wax démb, dama koy wax.
Donc Zo continuel di fen nag ndax ñu bëgg la.
Man information bu ma jot nekkul dama koy jot tey rek ma ñëw wax ko tey. Dama ko
Waa léegi sept yëpp ñu ngi ci prison bi wala dañoo génn kenn, dañoo génne keneen?
Laa gëree ma wax la fii ngeen dégg laay xoolal.
Gis nga ñooñu ñu jàpp ci ay xale yu góor, bis bu baar amee boo yooyu dana am ñoo xam ne dañ leen di bàyyi ñu dem doxi seen soxla. Lii man maa la ko wax, te li ma la wax nii def ko téere nga takk ko, def ko ne mel ni salaatu faatiha si yow.
Ah.
Barke borom Touba. Keesu Aziz Dabala bi, xale yu góor yu nekk ci prison bi right now, bés bu baar amee, xaw ma ban année lay am, peut-être sax balaa xolal bu fekkee dañoo yéex a tijji dossier, bu fekkee dañ leen a yéex a jugé, dina am ñuñ ci bàyyi. Buñ leen teelee jugé, dina am ñuñ ci bàyyi.
Ah zo, yow nii moom doy na waar di.
Non, maa leen di wax lu garaaw. Xam nga lu tax ma wax leen loolu? Maanaam ñooñu da ngeen a foog ne jàpp nañ leen ci prison bi rek, ñoom dañ leen fa bàyyi, kenn dégluwu leen, nekkul dañuy yebal ay nit ñu dem di leen enquête di wax ak ñoom. Nabou Leye, avant ñu koy bàyyi, dañ koo déglu, dégluwaat ko, woo ko, déglu ko, dégluwaat ko. Xanaa loolu leer na.
Waa léegi kon ñun lu ñuy xeex kon bu dee loolu la kay, kon kay ñun jaratul ñuy xeex bu dee kay.
Mais yéen déggoo leen li ma leen wax, dama ne Nabou Leye bii nii.
Waaw.
Avant ñi naan may nañ Nabou Leye liberté provisoire, dañ ko woo, déglu ko, dégluwaat ko, woo ko, déglu ko, dégluwaat ko. Lii kay maa leen ko wax, te Nabou Leye mu ngi may dégg.
Waaw, Nabou Leye moom buñ ko woowee déglu ko de, xanaa Nabou Leye deful dara kon.
Zo, xanaa lii kon dafa nar a niil kon.
La guerrière.
Déggoo lu léegi da ngeen di déglu.
Man kat xaw ma lii lu mu doon moo tax may laaj.
Léegi xaaral, léegi xaaral, xam ngeen soo li muy wax ragalu ko, mooy bi Aïda yéegee fii ci kaw panel bi, Modou Ba yéeg na fii ci kaw panel bi, ma ne leen bés bu ngeen bëggee xam seen deewu frère bii, bu ngeen si bëggee xam lu leer, le temps Nabou Leye bii mu ngi ci biti, du ngeen ko xam. Xam nga man li may wax nëbbuma ko, famille bi moo toog fii ci kaw panel bi mu wax ko. Kon faalewuma ñi nga xam ne ñoo nekk ci kaw panel bi nekk ay inconnu, comprendre nga? Te man maa ngi yor numéro Modou Ba.
Yow venu chocolat Fall jaru nga naan jaratu ko, c'est nul. Yow si Nabou Leye nga bokk. Toogal fële damay kaf rek bañ a jar chaque jour dinaa lay
Waa Zo Zo.
Jar na ko kay, bañ a jar chaque jour ñu laaj.
Laa guerrière, noppil waay.
Jaru ngay wax loolu.
Zo.
Bañ a jar ah.
Zo. Zo, Nabou Leye moo def moo Nabou Leye moo organisé, xam na li rey Labis Dabala wala xamu ko? Moo rey wala rey?
Xam na ko Très bien, xam na ko très très bien laa la wax. Loolu du mu ci dellu ginnaaw. Nabou Leye mooy escalier bi laa la wax. Nee naa leen feeg mu ngi ci biti, mënu leen a xam lan la Aziz Dabala. Man ma wax leen loolu, kon di ngeen bëgg ma delluwaat ci ginnaaw? Déedéet. Nabou Leye xam na li rey Aziz Dabala. Jamais may protéger Nabou Leye ci sama vie, understand nga? Jamais may protéger ku rey nit wala ku bokk ci ñu rey nit. Man
Mama Sita, defal demande. Mama Sita, defal demande.
Kon zo, ñun amuñu justice ah.
Mais am nañ justice.
Non.
Laaj ma lu tax.
Justice amul.
Non jo, amuñu justice, yéen a leen voté.
Dama am Question bu ma nar a posé.
Amuñu justice. Non. Non, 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 justice moom amuñu ko, loolu moom duma ko nangu moom.
Amuñu ko.
La guerrière, dama am question bu ma nar a posé.
Ñu génnee Nabou Leye naan lii ak lii.
Du ngeen bàyyi Zo, du ngeen da ngeen noppi nag, ngeen bàyyi Zo mu développé.
Waaw, day développé waat, am nañ droit tamit posé waat ko question en même temps. Man lu ma si métti mooy dañ koo bàyyi.
Dama ne woon du ma wax de.
Non, waxuñu la nga wax. Yow moom fi ngay rootee moom munoo ci xëpp dara, ndax sinon dootoo amati. Moom duñ la pousser, dañ lay poser question rek, loo mun a répondre nga répondre, loo mun ta répondre nga ne mënuma ko répondre. Ñun dañ lay comprendre ah. Mais man lu ma comprendre moom, dañ ko jàpp, tëj ko si kaso bi, dégguñu procureur kenn wax.
Ah Bishop, xaaral kii wax après ma jël la.
Dégguñu kenn wax ñu lu xew. Ñu xëyaat ñu ne bàyyi nañ ko, dégguñu tarit kenn ñëw leeralal ñu. Léegi ñu nga ne ba nga ne dëkk boobu, dëkk bi ñuy wax dëkk la, ana justice bi?
Fri xaw ma Freeman, da ngaa coupé appétit bi, bul delluwaat foofu. Da nga waroon bàyyi Zo continuer quoi, ñu waxtaan. Loolu ñun ñëpp cette question là naa xam nga ñun ñëpp.
Gis nga li Freeman wax, ñun lu ñuy xeex, man loolu laay xeex. Dama ne police dafa ñëw jàpp Nabou Leye, yóbbu ko ci kaso bi. Ñëpp ñu ne ah, liñ doon njortu dëgg la, Nabou Leye si la bokk. Police moo xëyaat bàyyi Nabou Leye mu nekk ci biti. Sénégalais yëpp taxaw ñu ne lan moo tax ñu bàyyi Nabou Leye mu nekk ci biti. Bokk naa ci première, man nommé naa sama bopp, nangu naa te bu nanguma kenn ku ma ji ku ma feree kanam. Dama ne pourquoi Nabou Leye ñu génnee ko, pourquoi Nabou Leye mëntu dee ci kaso bi? Man loolu man la concerné, maa ko wax. Comprendre ngeen? Léegi li ngeen bëgg a xam mooy ma wax leen kañ ngeen xam ne Nabou Leye lii lañ ko jàppee woon wala jàppee wuñ ko woon lii, wala lii lañ ko bàyyee wala bàyyee wuñ ko woon lii. Bés bu kees bi, bés bu ñu ubbee dossier bi ba doxal enquête bi Bañ taxaw ñu ne ñi rey ñu ngi nii, jàpp nañ leen, tëj nañ leen lii ak lii, waaye ñii ak lii, lii ak lii lañ leen jàppee woon, xool nañ leen, càmbar nañ leen, lii ak lii moo tax ñu génnee leen. Te lii man maa leen ko wax, heure boobu ngeen koy dégg, mais pas ñi toog fii rek ñu ne justice dafa war a génn taxaw mu ne Nabou Leye bàyyi nañ ko, lii tax ñu bàyyi ko, lii tax ñu def ko, te dossier bi ubbeeguñ ko, atteeguñ ñu nekk ci biir. Loolu du ngeen ko mës a dégg. Mënu leen a dégg mukk justice ñëw leeral ci Nabou Leye te ubbi wuñu dossier bi ba atte ñi nga xam ne tey ñoo def lii bañ tëj leen pour ñu leeral Nabou Leye. Justice du leen mos a defal loolu. Képp ku nekk Sénégal nag di déglu wala nga xam yoon ni muy doxee, yéen a gën a xam ne justice du génn di wax ci Nabou Leye, amul sax temps boobu noonu. Te bu ngeen di toog di xaar, du ngeen mos a déggaat tamit ne Nabou Leye génn toog ci rajo yi di wax lii lañ ma jàppee woon, waaye lii lañ ma bàyyee, te justice waxul. Parce que Nabou Leye dañ koo téewoon, ñi ko téewoon ñoo koy noppiloo, te par la force day noppi. Nee naa leen képp koo xam ne yoon woo na la, muy dig wala muy police, woo nañ la déglu la, kenn mënu laa yéegal ci panel. Kenn ku Yàlla bind mënu laa yéegal ci panel, kenn mënu laa toogloo plateau ñi tàllal la micro. Keesu Aziz Dabala bii nag laa wax, képp ku ci yoon déglu ba pare, ci ñi nga xam ne dañ leen a téewoon, ñi leen doon tuumaal, Sénégal yi topp la di la mbambu, kenn koo xam ne plateau dina la tàllal micro nga wax amul. Lii moom maa leen ko wax. Nabou Leye mënul set ci àdduna, kenn mënu koo setal ci deewu Aziz Dabala bii, muy man muy sama morom. Waaw, muy man muy sama morom, kenn mëntu setal Nabou Leye ci deewu Aziz Dabala bii. Loolu moom bu yeboo ñu xam ko. Waaw, léegi nag am nañ justice wala amuñu justice, ñun ay sénégalais leen. Man duma wax am nañ justice, duma wax amuñu justice, mais en tout cas daal liggéey bu extraordinaire police def na ko ci keesu Aziz Dabala bi. Mooy lan? Dee bi am na avant muy mat 15 days wala une semaine, jàpp nañ ñoom ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi biir Sénégal. Waaw, loolu tamit nañ ko bàyyi xel. Côté boobu la ñuy wax rek, mais dama ne leen deewu Aziz Dabala bii man li ma ci maîtriser, man li ma ci wax ci 4 mois lañ wax, xuma 5 mois, li ma desee ko ëpp fuuf te gën koo dëgër. Man lu wow koŋ laa téye, lu xeere, barki alxuraanu karim. Man damaa yeb sama waaye, damaa yeb samay wayjur ba yéeg ci kaw panel bii di wax, di waat, di wax, di téye sama bopp. Déedéet, man li ma téye maanaam dama ko dul génnee sama làmmiñ ci kaw panel yii. Loolu laa leen di xamal, parce que lu dagg morom ka lay fekki. Waaw, kenn ku ne xam ne buy ci kaw la ñoree, waaye ci suuf lay mujj. Loolu nag
Mais zo saa sa biir wax, sa biir wax da ngaa wax lu garaaw nag grand.
Waaw, ñëwal, lu mel nan la?
2024 ba 2025 bu ci génn ak bracelet xam nga ko.
Waaw. 2024 ba 2025, képp ku ñu génnee prison Sénégal, bu dee bu Kédougou la, wala bu Tamba, wala bu Kaolack, wala bu Kaffrine, wala bu Ndakaaru, wala bu Diourbel, foo mën a génnee prison bu ñu la takkalee bracelet, man xam naa ko, barki Mouhamed.
Waaw.
Man information yi may jot loolu nekkul yu xale de.
C'est
Nekkul yu xale de, jëleewuma ko ci xale tamit, waxantuma de. Sénégal laa wax de, képp ku 2024, képp ku génn ñu takkal la bracelet, man El Hadj Fallou Fall xam naa ko. Sénégal képp ku génn prison 2024 2025 bii, ñu ngi ci premier, ñu ngi ci janvier, tey moo nekk ñaata sax?
Tey mooy le 30.
30. Képp ku génn prison ñu takkal la bracelet, man xam naa ko, maa ko wax nag te du mu ci dellu ginnaaw ci àdduna.
Zo
Waa zo, septième personne bi xaritu Aziz.
Zo Xanaa agent secret nga.
Septième personne bi xaritu Aziz la wala?
Ah Zo.
Déggoo ma de, septième personne bi ñu jàppee Nabou Leye, Xam nga Nabou Leye, waxuma biñ ko woowee woowaat ko woowaat ko de, bi ñu jàppee Nabou Leye septième góor bu ñu jàpp, kenn ku yëg ne kooku noonu jàpp nañ ko ci keesu Aziz Dabala bi, kuy nekk ci kaw panel bi amul.
Waaw, dama ne xarit la danseur yi la wala xaritu Aziz Dabala la wala?
Non, yooyu du ma ci wax, wax dëgg Yàlla, su dee dëgg rek nga bëgg a dégg.
Waaw, kon baax na.
Waaw.
Yow xanaa agent secret nga?
Non, du ma agent secret, Yàlla mooy maye tey daf maa compal.
Ndeysaan.
Biir wax da nga ne ni si
Bu ma waay woo nag mu wuyu la, du ma wedd samay wax de, te bu kenn yàq samay wax, lépp lu ma wax na ngeen ko déglu bu baax.
Mais elle est mais yorewul bracelet, mais elle est sous contrôle judiciaire quand même. Azo.
Ah.
Yorewul bracelet, mais liberté provisoire sous contrôle judiciaire la ne.
Dégluwaat ma, dégluwaat ma ba tey. Gis nga bi ngeen waxee loolu, dama ne du ma wedd waxi nit parce que du ma yàq waxi nit, mais dama ne leen képp ku génn prison yor bracelet 2024 ba 2025, man xam naa la.
Waaw. Waxuma la Bracelet, man comprendre naa, waxatuma waxu bracelet, mais dama ne comme dañ ne elle est sous contrôle judiciaire ci télé yeeg fépp wax nañ ko, loolu laay laajte ndax.
Voilà.
Non, Zo yéegoon na ci panelu ambassadeur ne liberté totale la am.
Man li ma wax
Nee na mënu si jàll, nee na mënu si wax loolu.
Déglu. Déglu.
Liberté totale.
Non, déglu waa, déglu rek, déglu, déglul ma tontu zéro zéro. Loolu man maa ko wax, maa ne Nabou Leye ku koy delloowaat prison du si keesu Aziz Dabala bi. You get it? Man maa wax loolu.
Mais du delluwaat prison ku koy delluwaat, mais nekkul liberté totale parce que jugé guñ ko.
Du ma ci
Loolu moom gëmuma ko, man duma ko gëm. Man nekkul liberté totale, ku ñu jàpp dinañ la joxe liberté provisoire, moom munoo nekk liberté totale te jugé guñ la.
Non, weddiwuma li ngeen wax de, mais li ma leen wax dafa leer. Non, li ngeen wax weddi yéen li ngeen li ma wax Li ma wax ak li ngeen di wax nii, déglu leen bu baax li ma leen wax.
Zo.
Man maay zéro daf ne Zo yéegoon na ci lépp, yéegoon na ci life ambassadeur ne Nabou Leye liberté totale la. Ma ne ko zéro, man lu waay wax, lu ma wax, lu ko ku ko waxaat ma ñëw tontu la. Dama ne man maa ne Nabou Leye buy delluwaat prison du ci keesu Aziz Dabala bi.
Maa ngi actuellement sama xel
Wax bi frankulaay la, jarul ñuy posé waat.
Waaw, yaa ko indi, ma tontu la rek. Man moo leen xamal ne man lépp lu ma wax du ma ci dellu ginnaaw.
Non, dëgg la, instant bi kay maa ngi ak naka laa mën a def ba mu duggaat man.
Léegi zo léegi zo Voilà, loolu laa question boobu laa bëggoon posé.
Foofu laa nekk, lan moo ko war a dugalaat? Man foofu laa nekk, fa laa nekk nii ak yow, fa laa jëm de.
Li ko mën a dugalaat, lan lañ mën a def ba mu dugalaat mooy ñu jàpp fii, ñu jàpp xam ne Nabou Leye dafa tooñ. Nabou Leye dafa tooñ doomu jàmbur, dafa bokk ci lii, police jàpp ko, tëj ko, ñu bàyyi Nabou Leye ci loo xam ne du yoon. Ñun ñëpp xeex bu ñu sombi nii mooy lan? Pourquoi ñu bàyyi Nabou Leye? Ñu dem wuti suñuy wuti ay avocat, ñu ñëw fexe nag la ñuy xeexee ba Nabou Leye dugaat ci kaso bi. Te dama ne leen loolu pour mu am, li génnee Nabou Leye dañuy indi ñett yu mel ni moom.
Mooy maanaam ñetti lan?
Li ko génnee, boo xamul lu ko génnee, après nga dem defi say investigation, nga dem laajte.
Mais Avocat yi xanaa, avocat yi wala? Ñett yi ko génne mooy lan? Wax ñu ñett yi yow tamit soo.
Salaamaaleykum.
Déggoo leen fu Zo waxee.
Maaleykum salaam, observation ñëwal.
Maanaam maanaam si zahir ak si baatin daal.
Waaw, maa ngi leen di ziar, maa ngi leen di nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Zo, man sa analyse bi dafa xaw a jaxasoo ci biir quoi, parce que dafa leerul quoi, dafa xaw a jaxasoo lu bari.
Dafa xaw a jaxasoo ak yow.
Waaw.
Ok.
Parce que parce que question bi
Léegi lu la si jaaxal boo ma ko laajee ñu waxtaan si, su ma si mënee waxtaan.
Waaw, il faut ñu laaj comme li nga xam noonu, est-ce que ndaw si dafa am bracelet wala yorul bracelet?
Wala yow loolu nga laajte yow.
Waaw, xam nga bracelet loolu mën nga si bañ a def kon xam nga bracelet du dara, xam nga daf soit am na ñu koy takkal, am na ñoo xam ne aussi kenn du leen ko takkal.
Merci beaucoup. Waa léegi Merci.
Dañ leen def sous contrôle judiciaire.
Merci.
Mais li nga wax aussi ne lu koy delluwaat ci prison bi Loolu dëgg, li koy delluwaat ci prison bi du ñun ñi nekk fii nii ci panel bi, mais bu juge d'instruction bi ubbeewaat dossier bi, bu defee confrontation, bu gisee ni war na mën a delluwaat ñu téye ko pour mu protéger dossier bi, mën na ko delloowaat.
Boo yàlla xaaral tuuti observateur pare.
Mais prison dina fa dellu, xaar tuuti rek, dina fa delluwaat. Parce que affaire criminelle la te bés buy
Ambassadeur xaaral tuuti.
Affaire criminelle la te bés buy dellu bés
Wàccee ma nga jël ambassadeur, wàccee ma sama question kay ron tontu nañ ma si.
Bés bu ñu nee suba lañ koy delloo prison, bés bu ñu nee suba, bés bu ñu nee suba lañ dañuy def procès bi wala ginnaaw suba, bés bu ñu jàppee date bi rek dafay delluwaat prison. Buy ñëw ci procès bi du ñëw ak liberté, day dellu prison, prison lay ñëwee. Moo xam fa lay jaar ñu setal, maanaam dafa am justice nu muy doxee daal, du xel mu rafet du yooyu, dafa am nu muy doxee. Dossier bii nag problème bi mooy erreur bi ci am mooy juge intérimaire bi jël décision bi te waru ko jël. Te xam nga justice, maanaam juge kenn ku ci nekk da nga am sa indépendance. Li ñu mën a def rek mooy def appel ci chambre d'accusation bi.
Léegi nag loolu la avocat boobu leeral, moo taxoon man leen man wóoluma ko, parce que normalement bu fekkoon def na appel, bu fekkoon appel boobu am ba léegi am nga ci lu leer, soit ñu rejeté ko wala ñu bañ ko rejeté. Mais kenn ku si nekk lii procureur mënu ci dara, juge yi ko mag mënu ci dara, parce que kenn ku si nekk da nga am sa indépendance bopp. Te aussi ñoom corps lañu boo xam ne dañuy protégente. Erreur boobu nag li koy jur mën na nekk corruption, mën na nekk mystique, mën na nekk lépp. Mais dossier bii nii jarul lëndëmal xel, dina leer naññ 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 naññ. Te moom si boppam, moom si boppam, parce que xam nga juge d'instruction, gis nga bu commencé, mën nañ dem ba ci biir beneen juge jël dossier bi, mën na tomber ci koo xam ne juge bu sévère lay doon, boo xam ni dafay bëgg affaire bi leer nañ, mu tàmbaliwaat enquête bi, commencé waat woowaat ñëpp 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 ba ci frère Aziz bi. Mais xam nga affaire criminelle aussi, xam nga par kii la, par session la. Par session la, te dossier dafa fekk yu bari dañu yaakaar ni tëb tëb rek 5 mois ni mën nañ ci bañ a wax de, du noonu de, mën na dem ba fii ba 3 ans, 4 ans te kenn du ubbi dossier.
Mën na dem 5 ans sax, parce que dafa fekk ay dossier.
kenn du leen woo ci Procès, waaw. Mais instruction bu xasee ubbeeku rek, bu ubbeekoo, bu ñu toogee presse bi dina ko relayer, da nga ci xam dara, parce que lii dossier criminel la te dafa siiw. Bu ko instruction ubbeeku, instruction moo amagul, juge buy def juge d'instruction bi am bi nekk fële, comment dirais-je, tribunal Pikine bi moo amagul. Mais bu ñu yaakaar ni dañ koy yàkkamti taf taf rek mu xëy nii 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 nii, du yombee noonu de, parce que affaire bi
Muntu nekk de, muntu yombee noonu de.
Mën na ëpp 5 ans. Mën na ëpp 5 ans. Mais Léegi bu njëkk cour d'assises amatul, léegi ay chambre criminelle moo am.
Léegi da nga am la.
Te toujours ay 2 mois, un mois, toujours mi ngi am ay chambre criminelle. Loolu sax dina tax léegi boo gisee ku ñu tëj un an et quelque ci affaire criminelle wala 2 ans, nga gis affaire bi ñu jékki-jékki jugé ko, léegi dina gaaw. Yaa ngi dégg, mais bracelet beeg yooyu yëpp du ci dara, contrôle judiciaire ngay nekk. Man
Voilà, léegi dafa am loo ma laaj quoi.
Parce que dossier bi Léegi la ca nekk mooy complicité, quatre chefs d'inculpation yooyu, loolu ba léegi dañul moom ñi te prison bi benn la.
bi ngay départ.
Maanaam mi ngi ci biir, mais dossier ba lañ fa mentionné moom lañ fa mentionné, te loolu dara du ko dindi. Loolu dañ koy instruire, dañ koy atte. Te bu atte ba leeree, bu atte ba taxawee ba ñu am avocat yu baax, ñëpp la ñuy woo. Avocat mi, kenn ku si nekk famille bi am nañ droit ne ko kii de dëgg ba déggoon nañu wax ndangam, avocat bi ne nañ ko cité témoin la. Am na lu ma dégg gis daam bi wax ko, parce que nee na bu ma xamoon ni di ngeen koy def du ma ñëw. Loolu ay éléments yu bees tàq yoo xam dañ koy indi. Yaa ngi dégg? Ak ñu découvrir scène de crime bi, famille rakk frère Aziz bi. Yaa ngi dégg? Moo tax bu leen tiit, bu leen jaaxle, loolu yëpp dafay leen naan da ngeen di continuer seen liggéey. Mais am na loo xam ne ngeen koy analyser daf leen di mujj jaxase.
Léegi da nga am loo ma laaj quoi, nga ne ma ci affaire bracelet bi, ndax Nabou Leye takk na bracelet wala takkul bracelet. Du première fois bi loolu nga ma laaj wala?
Waaw.
Ok, foofu dama ne la loolu su ma duma ci wax, parce que man du ma weddi nit, parce que man samay wax dama koy wax ba pare, damay xool ku gëm baax na, ku gëmul baax na. Du ma ne Nabou Leye takk na bracelet wala takkul bracelet, waaye ma ne képp ku génn prison Sénégal 2024 ba 2025 bii, tey ñu ngi ci 30 janvier, ku takk bracelet man xam naa ko man. Comprendre nga?
Moom takkul bracelet, parce que bracelet bu ko takkoon, du mën a dem Touba.
Voilà.
Du fa mën a dem parce que bracelet boo ko takkee moom doo périmètre bi
Merci beaucoup bro. Léegi nag kon law bee neex a jàngali pël nag. Léegi beneen bi ci des ma ñëwaat. Léegi beneen bi ci des Waa, léegi beneen bi ci des ma ñëwaat ci li nga wax ne maanaam du demaat prison wala dina demaat prison.
doo ko génn.
Waxuma ne Nabou Leye kenn du ko àtte. Ba ma dalee wax ba léegi kenn mësul dégg ma ne Nabou Leye duñ ko àtte. C'est normal, dañ ko war a àtte parce que
Non, waxuma loolu de, dama ne maanaam par rapport ni justice di doxee.
Comprendre naa li ngay wax.
Jàppee procès bi. Bu fekkee juge d'instruction am na ba commencé kii, bu ko delloowaatul jour bu ñu jàppee procès bi moom dafay delluwaat prison, jóge prison nag soog a ñëw ci procès bi.
Voilà, léegi xam nga lan mooy prison? Mooy ku ñu àtte ñu tëj la ba tey, loolu mooy prison. Ku ñu teg daan ne yow war nga tëdd nangami at, war nga tëdd nangami weer, wala war nga tëdd nangami fan, kooku moo nekk prison. Ki ñu def mandat dépôt, kooku nekkagul prisonnier. Comprendre nga?
Xam nga ñoom actuellement ay présumé lañu, ay accusé lañu quoi.
Merci. Yow nag xam nga fi may waxee.
Actuellement kenn nekkaguñu ay condamné.
Merci beaucoup.
Léegi justice même moom day sey bu demoon suba ñu condamné ko perpétuité, am na droit def appel.
Voilà.
Bu appel bi jeexee am na droit def cassation, am na droit possible.
Merci beaucoup.
Mais maanaam pour wax ne ni affaire bi xanaa moom mu yàlla tere mu génn àdduna ci diggante, mais mënul wax ba ñu taxaw baar ba duñ ko àtte. Bu ñu taxawee baar nag, lépp li ngeen wax yëpp boobaa dañ koy waxaat.
Voilà.
Moo tax da ngeen di continuer seen liggéey rek te dalal seen xel.
Parce que mënuñu am double meurtre yu mel nii ba noppi ñu am comment dirais-je, ñu am autopsie bi, am lépp ba noppi, affaire du leer. C'est que ni panel yi di xeexee ak ni justice bi di doxee du bokk. Mais ñu ko maanaam dama bëgg wax rek pour dalal xel yi quoi. Dalal xel yi te am ni atte mënta ñàkk, il faut mu am, day am. Xanaa Lenn rek mooy tax du am de, ñi nga xam ne tudd nañ leen si ñu génn àdduna ci diggante bi.
Non, atte moom day am. Atte moom day am. Kuñ dul atte mooy ki dee. Waaw, ki dee buñ la ci tuddee nga ne dee nga comme ni nga ko waxee. Kooku moom duñ ko atte.
Waaw, te dina taxaw baar te dinañ ko laaj.
Mais atte moom atte moom mën na am.
lu ci Loo ci def ak loo ci deful. Te bu boobaa lu mu ci wax.
Mais li ma leen wax nii
yi nga xam ne nekk na ci kayit yi ak témoignage yi ci boppam lay këppwaat.
Waaw, li ma leen wax nii moom bàyyi leen ko xel bu baax a baax a baax a baax. Man maa ko wax te du ma ci delluwaat ginnaaw. Ma ne Nabou Leye.
Man maa ngi wàcc waat te dégluwaat.
Ok, merci beaucoup.
Si dagg bisu.
Déglu naa sa waxtaan bu baax, merci beaucoup observateur.
Salaamaaleykum, maa leen di ziar yéen ñëpp. Di leen nuyu.
Ñoo ngi lay fay.
Waaw, parce que man observatoire dafa am lu mu wax que genre on doit pas s'inquiéter du bracelet, affaire yooyu. Mais tey jii nii su fekkee ni am na ñoo xam ne dañuy wax théorie comme quoi Nabou Leye tey exemple dafa am liberté totale, te si c'est avéré que loolu dëgg la, mais Nabou Leye kenn du ko woowaat si on est d'accord. Donc loolu aussi c'est à creuser. Est-ce que moom mi ngi am bracelet, am na bracelet wala day signer ji chaque semaine, affaire yooyu, pour ñu xam ne toujours mi ngi ci dossier bi. Mais si il s'avère que moom dañ ko jox liberté totale, ça veut dire nekkatu ci dossier bi. Ça veut dire après nous on fait comment? Man loolu mooy sama problème ci li observateur wax.
Mais
Observation.
Non, observateur li mu wax dégluwuloo ko de.
Maa ngi nuyu ñëpp ah. Maa ngi nuyu
Daa mel ni da ngaa xaw a waaw, ñoo ngi lay ziar.
Non, dama dama si sànni dara rek après ma tëjaat.
Xaaral ma dimbale ndaw si rek, góor yàlla.
Maa ngi nuyu ñëpp, dama siif nii.
Ok, ñoo ngi lay fay.
Mais su ma juumul ah, bugguma juum na quoi. Su ma juumee rek nga neen ma dangaa juum ah. Nuyu naa ñëpp ñu si kaw ak suuf. Mais le premier ministre Ousmane Sonko, waaw, mën naa am nag mu juum ah. Moom ay jamono takk lu ñu ko fi bracelet mu dem si fële Casamance. Mën naa am ma juum aussi ah. Bu fekkee am nañu nekk si panel bi, mën nañ ma, bu fekkee am nañu fàttali lool, bu dee dëgg la wala damaa juum wala sama xel
Même El Malick dañ ko takkaloon bracelet te da doon bouger.
Man de yëguma woon bracelet Ousmane Sonko, waaye yëgoon naa bracelet El Malick.
El Malick te da doon bouger.
Waaye nag mosuma gis El Malick génn Dakar moom si bracelet boobu, wax dëgg yàlla.
El Malick,
Góor yàlla, bu fekkee dafa dafa def demande.
El Malick demoon na fi Casamance.
Non, damay laajte rek, damay laajte rek parce que wóoruma, damay laajte rek, damay laajte.
Demande. Waaw.
So El Malick demoon na fi Casamance si
Non, bracelet boobu El Malick demu ci Casamance de si bracelet bi.
Góor yàlla, guerrière kooku ku ñu takkal bracelet Ku ñu
Ah, Sonko amuloon bracelet ah.
Déedéet.
takkal bracelet te mu nar a voyager ji, mu nar a dem fenn, day demande.
Sonko amuloon bracelet. Ok, waaw, dama doon laajte rek. C'est bon ah.
Góor yàlla, góor, bien sûr El Malick demoon na si Casamance, mais temps yii Sonko demee ci Casamance fa fees ba bañ fa feesee del, El Malick ma nga fa woon zo te takkoon na bracelet.
Ok, maa ngi tëjaat micro bi kon.
Bon, Góor yàlla, damay leeral foofu un peu.
Continue.
Bu fekkee ni moom dañ ko takkal bracelet, mu nar a dem fenn foo xam ni dafa yitte loo xam ne dafa truc, day def demande en avance pour ñu autoriser ko pour mu déplacer wu. Bu ko deful mu déplacé wu, ñoom ñu yëg ko, jël nañ ko, ñuus nañ ko ci kaso bi. Loolu laay leeral ci par rapport au bracelet, ci lu ma xam, te li may wax lu leer la, te parce que dama xam ñu ko yor te nu ñu leen di defee.
Ok.
Voilà, loo tax ma wax loolu. Mun na yore bracelet mais day demander.
Visto nee na amul bracelet mais day signé ji chaque semaine. Visto loolu la wax.
Waaw, loolu tamit mën na am.
Waaw, loolu c'est normal parce que moom mu ngi ci dossier bi.
Loolu moom c'est normal tamit.
Nabou Leye mu ngi ci dossier bi.
Kii nee na ma jël
Zo, li ma la doon wax doom baay, li ma la doon wax sànq, xam nga ñëw na.
Wàcc.
Xam nga sànq dama ne leen wax mun na takk bracelet dem ba Touba, parce que loolu mën na nekk. Sénégal la dul génn. Man mi daa am ku ma ci waxanteel te homme de tenue la, fii la dëkk. Mu ne ma Sénégal la dul génn, mais day xëy liggéey, fu mu bëgg a dem mën na fa dem ba mu des génn Sénégal. Moo tax sànq ma wax ngeen ñëpp ngeen ne ma déedéet déedéet. Léegi wax ji mu ngi ne retourné waat na. Man dafa am ku ma ci laaj mu wax ma loolu.
Fan fu mu retourné waat noonu?
Waaw, comme maanaam xam nga sànq dama ne mun na takk, mun na takk lam bi ba pare dem Touba, te yaakaar naan takk na ko dem Touba.
Mais gis nga Duudu doom
Ndax Sénégal la dul génn.
Mais doom
Mën nga liggéey, mën nga dem fépp ba mu des.
Ndekkee guma de, damaa xiif.
Mais doom, gis nga man su doon ay yéen sax
Ba leen ma tuuti rek ma leer daal li ma fàtte woon
Ñëwal, waaw.
Non, Observation, xaaral, observation, xaaral ma leeral lii.
li ma rëccoon.
Gis nga man sama xalaat bu gàtt, gis nga affaire bracelet boobu sax ah, pour man sax daf ñuy perte loo temps, waruñu see focus. Xam nga lu tax? Takk na bracelet ou pas, loolu defe naa loolu du sujet bi. Xam nga lan mooy sujet bi?
Très bien.
Ñun nañu xool Nabou Leye nan la mën a def ba delluwaat si jeel bi, ndax du nit ku baax di doxantu si société bi. Loolu mooy problème bi, nañu focus si loolu. Mais takk na bracelet wala takk na fer, Wala takk na jaaro, amul, loolu du problème bi. Ñun nañ xool Nabou ndax dina dellu ou pas, loolu lañu war a focus.
Dëgg la.
Ndax dina dellu.
Mais li ma doon leeralaat rek balaa may kii, maa ngi dem une minute rek, mooy li ma fàtte woon ci sama wax bi, mooy El Malick Sonko amul woon bracelet.
Voilà.
El Malick moo amoon bracelet, te Jolof ga mu dëkk sax daawu fa dem, daawul génn Dakar. Bracelet boo ko amee doo génn ville bi nga nekk.
Ah, wax naa leen ko de. Ah, ñii daal.
Doo génn ville bi nga nekk, mënta nekk, dañ lay signaler, kon dañ lay delloo. Mais bracelet ak contrôle judiciaire presque sori yoon. Contrôle judiciaire aussi doo génn, mënoo génn réew mi, mënoo dem feneen, doo génn réew mi. Mais signature bi aussi du par semaine, par weer la. Beneen bi mooy liberté totale, liberté provisoire, liberté totale balaa nga koy am, am na ñu koy am avant jugement bi, mais day fekk instruction bi ubbeeku, ñu xool ba xam ne defuloo ci dara. Bu boobaa juge bi daf lay defal non lieu, ordonnance de non lieu, maanaam kii toppeetuñ ko dara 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 ci dossier bi, daal di koy écarter, daal di topp ñeneen ñi. Ordonnance de non lieu boobu nag, tant que amul libre loo avant procès bi, il faut nga dem atte, ñu atte la. Te lii nii ordonnance de non lieu man ci am instruction moo ubbeeku rek, bés bu ubbeeku woon léegi affaire yi commencé di leer.
Am na par semaine aussi, waaw, c'est vrai ah.
Par mois.
Moo ma jaaxal de, signature am na par semaine de.
Am na par semaine aussi, c'est vrai, loolu moom loolu même loolu dëgg la.
Ah.
Mais bon, bref, gis nga, man bu ma sañoon nañ focus si loolu quoi, ñu xool si Nabou dossier am bi, ah, ndax dina dellu wala du dellu. Lan moo tax waaw jëwriñ.
Góor yàlla. Ah, xam nga ñun yàgg nañ ci panel bi. Gis nga bërëb da nga ko miin, même bu lëndëmee sax di nga dox jàll, parce que sa xel moo lay guider. Ñu nekk ñu gan ci panel bii. Bu doon ran la tey, ma xam ne ñun ci numéro yi njëkk yi la ñuy yor suñ matricule, mais dama ne.
Live baa ngi tëb de, mu ngi tëb, ñun nañu tapate.
Non, live bi tëbu gudde.
Non, mu ngi dagg quoi.
Ah, mu ngi dagg. Sama wax mu ngi ñëw bu baax.
Waaw, léegi ça va, c'est bon.
Kon jaajëf. Dama ne ñun duñu gan ci panel bi. Lu tax duñu gan ci panel bi? Yàgg nañ ci panel bi ñun ñëpp. Tey amul kenn kuy gan fii ci panel bi, parce que fii lépp luñ fi waxoon nii waxaatoon nañ ko fi. Comprendre nga? Li ci xam ne moo ci des, li ma leen waxoon, ku ma ko laaj ma waxaat la ko. Samay wax, képp ku ñëw ne ma zo yaa waxoon lii, ma ne la waaw, maa ko waxoon. Bu dee noona la demee ni ma ko waxee woon. Ma ne Nabou Leye, li koy dugalaat ci kaso bi, li ko génnee, dañuy indi ñett yu mel ni moom pour ñu dugalaat Nabou Leye ci kaso bi, parce que ñun loolu lañ bëgg, ci loolu la ñuy xëy chaque jour. Lu tax ñu bëgg dugalaat Nabou Leye ci kaso bi mooy li jot a am, ñu topp ci di wax ba police jël Nabou Leye dugal ko ci biir, ñu xëy gis Nabou Leye ñu ne génnee nañ ko. Ñun loolu moo ñu intéressé, loolu ci lañ nekk. Ba nga nag nañ focus ci Nabou Leye, ñu fexe nu mu dugaatee ci kaso bi. Ñun loolu moo ñu fi bàyyi. Mais pas ay bracelet, pas ay génn Sénégal wala dem fii, pas ay affaire de avocat. Waaye dama ne man li ci Nabou Leye, li ma maîtriser ci kaawu Nabou Leye bi, maanaam ci Nabou Leye bi mu nekkee ci biir prison bi ba ni muy génn, barki Seydina Muhammad, yaayam sax gënul ma ko cee maîtriser laa la wax, yaayam bi ko jur. Man Nabou Leye, avant ñu koy may liberté provisoire, une semaine avant, am na ñu nekk ci panel bi fii ñu ngi may dégg, bu dee duñ ay naafeq, waxtaan naa ci ak ñoom, Nabou Leye day génn avant une semaine.
Non, xaaral, xaaral, xaaral. Nga ne Nabou avant ñu koy libéré, une semaine avant, am na ñoo ci waxtaan
Une semaine une semaine avant Nabou Leye, avant ñu koy may liberté provisoire, barki Mouhamed ak samay wayjur, am na ku ma ci wax ak fii ci kaw panel bi, mu ngi dégg panel bi, te ñun nekkuñu ay naafeq.
Nga ne ko day génn.
Barki alxuraanu karim, ma ne Nabou Leye day génn, dañ koy may liberté, day génn sax laa ko wax, waxuma ko sax ay liberté provisoire, Nabou Leye day génn.
Ok, on avance.
Ma yéeg fii si kaw di ree, ñu ne ma zo lan ngay ree, ma ne leen li nekk ci sama xel nii, toog leen tuuti, du yàgg dara, da ngeen dégg benn nouvelle boo xam ne mën nañoo naqari waaye dina am ñum neex. Maa ko wax fii ci kaw panel bi, am na ñu fi nekkoon, kenn ku koy weddi amut. Bi Nabou Leye génnee, ambassadeur mii du ma bàyyi ma fen, déggante nañ man ak moom.
Ma wax mu ni ma neenoo loolu amul, déggante nañ ak avocat bi, Aïda woon avocat bi, ñu ne loolu amul. Ma ne ko ambassadeur, mu ne ah, ma ne ko loolu am na, kon xaaral ma am ku ma woowaat parce que kii monté woon démb wàcc na, mais xaaral ma am ku ma woowaat. Non, maa ngi jégalu sax, non, Yàlla baax na. Xoolal loolu rek fi ma jamaat nii, la ma doon wax ci téléphone maa ngi ko bëgg a wax ci kaw. Yàlla na Yàlla def jàmm, bàyyi leen ma plafonné. Mooy loolu, sama yaram dafa tàng, ndékkee gu ma, damay doog a yeewu. Yàlla na ñëpp am jàmm, doxal leen gaay. Su ngeen ma déggaatul rek dama def silence, dama mute.
Jo, bul wàcc, dama la soxla. Ngeen baal ma, mun naa siif?
Waaw, ñëwal mi ne li ñëwal.
Maa ngi leen di ziar yéen ñëpp. Jo.
Delloo ziar.
Jo, yaa ngi may dégg? Na ngay def?
Sant borom Tuuba.
Waa kay. Jo, dama bëggoon a ñëw ak yow ci récit bi nga def sànq en fait.
Bisimilah.
Man waaw. Récit bi analysé naa ko.
Mineli namu naa la.
Maa la raw.
Gëj nañ tase si panel bi de.
Maa la raw Nga am jàmm. Waaw, de temps en temps rek laay dugg.
Waaye dëgg la, jot bi amul, jot bi amul.
Maa ngi jéggalu di la ziar bu baax a baax ak képp ku fi nekk. En fait, bi mu la dégloo, dama noté ay incohérence yu bari par rapport ak ci sa analyse bi nga def. Amaan na man maa juum.
Ok, ñëwal rek, loo ci wax rek.
Waaw. Amaan na man maa juum parce que gis nga Nabou Leye, situation yi mu nekkee instant bi, je pense que su amoon liberté totale génn na dëkk bi yàgg na, du fi taxawaalu. Su fi toogee ba léegi am na lu ko téye. Xam nga nag, woy bi këpp gaal kenn du ko wax ci kaw géej. Dinaa am ñu ma si waxal ci suuf ñu xool. Nabou Leye amul benn liberté. C'est que dañoo nekk dëkk boo xam ne c'est un dëkk, c'est un pays boo xam ne côté justice, na ma Yàlla jéggal ci kàddu bi, demeewul noonu, c'est pas exemplaire. On a les meilleures lois du monde, mais tous ces lois là dañoo xëcc ay tiroir rek dugal ko fa, tëj ko fa, duñ ko mës a appliquer. Ku nekk xam ne Sénégal dëkk kumba am ndey la, kumba amul ndey. Da ngay am bralo, mën a wax, am doole, loo bëgg nga am ko. Ba ñu jëlee Nabou Leye ci premier jour ba, juge Pikine bi jël ko, def liggéey bu rafet, ñëpp apprécier ko, ñu xëy nangu ko ci loxoom. Boobu la xel waroon na ñaaw ne y a quelque chose qui se passe derrière. Bi ñu demee ba jël dossier Lay bi ak ñi nga xam ne yóbbu nañ ko teg ko ci ay loxoom, amul juge, juge de référé la ñu am ba biig ba sànq, nga xam ne y a quelque chose qui est derrière, y a anguille sous roche. Si ko am xel nag laay waxal, ñu bañ a naagu. Le bon Dieu nous a doté d'un cerveau, c'est pour nous différencier des animaux, c'est-à-dire dañu war a analyser, réfléchir. Lu observateur la xam observation li mu wax, dama ànd ak moom sur toute la ligne, tout simplement. Jo, Nabou Leye sera jugée, elle sera acquittée ou elle sera condamnée, mais elle sera jugée. Elle n'est pas libre, elle est dehors, ñu tuddee ko liberté, mais dans sa tête bu tëddee du nelaw. Ku libre da ngay dox comme man ak yow ci mbedd bi, dugg fu la neex, dem Sandaga, def say shopping, def lu la neex, mais doo làqatu di ko def. Donc elle n'est pas du tout libre. Loolu bu ko kenn gëm, justice day am. Te keroog bu ñu libéré Nabou Leye, acquitté ko, parce que c'est le cerveau. Premier juge bi dafa génn ay preuve leer nañ, parce que elle a menti dès le début. Foo nekkoon? Maa ngi woon sama kër. Koo doon waxal téléphone? Diw. Te heure bañ la koy laaj, sa téléphone mu ngi borné dans les lieux du crime. Loolu preuve mënu koo weesu. Kan moo nekk si ginnaaw Nabou Leye ba tax ñu bàyyeendu ko muy xaar? Parce que y a des gros bonnets derrière. Waxoon naa ko ci début ba, na leen bés bu Nabou Leye daanoo, di ngeen dégg, di ngeen yuuxu, dina jube foo leen ko foogeewul woon. Yàgg naa ko wax, dama koy waxaat tey. Kan moo nekk si ginnaaw Nabou Leye? Kan ba tax bëgguñu koo juger? Ah, c'est une grosse question. Ñan ñoo bokk ci dil boobu? Ñan ñoo bokk ci crime boobu?
Ba ngeen daan wax avant, da nga doon wax lobby la. Man la jo, lii du lobby, lii gang la. Sànq rek la ko kii di waxaat, góor Yàlla di ko confirmer waat ba ma indil la kaaw na la différence su gang ak lobby. Lobby bi su bi gën a yomb rek mooy borom ñaari tur yi. Ñoom du ñu fàdd, du ñu rey, ci sa mind la ñu dox, formaté ko ba yow dootoo xamante lenn, robo ngay doon, lu ñu la wax nga def ko. Gang mooy fàdd, gang mooy mat, gang mooy raye, gang mooy jamaate. Yàgg naa ko wax dès le début ci panel bi. Nabou Leye ku ñuy tëj lay doon, Nabou Leye ku ñuy juger lay doon. Gis nga, le peuple, c'est le meilleur des juges. Am na loo xam ne peuple sénégalais waru koo nangu, waru koo nangu. Dañ koy bañ ba tëdd, ndax y a toutes les preuves qui l'accablent.
Emily Emily, Dagguma la, ma am lu ma la laaj, one second.
Oui. Oui.
Ah, dafa mel ni danga ne ma ñëw ne ma zo daa am lu ma la laaj, bul wàcc, waaye dafa mel ni laajutoo ma de, daa mel ni da ngay expliquer de, parce que li ngay wax nii yëpp, man sama laptop bi daf ko buude bu yàgg.
Sa lan?
Ma ne dafa mel ni da nga ñëw nga ne ma zo daa am lu ma lay laaj, bul wàcc, waaye dafa mel ni laaj bi daa mel ni da ngay ñëw da ngay ñëw pour waaw.
Non, dama ne la dama la soxla. Dama ne la Jo, yow laa soxla, bul wàcc. Man la déglu naa sa récit.
Waaw léegi.
Déglu naa sa récit, mais y a pas mal d'incohérences.
Waaw, léegi da nga may expliquer.
Loolu laa la wax.
Waa, xam nga boo ne zo yow laa soxla, boo ñëwee maanaam li ma wax li moo tax nga ne ma man nga soxla. Léegi li nga ma soxlaa noonu, da nga ma ciy wax étape par étape, ma di la ci tontu. Wala bu fekkee ne comme da ngaa bëggoon ñëw ma di la déglu nga expliquer ma ba pare, ma déglu nga expliquer ba pare.
Mais moom laa la wax parce que man
Comme laaj bu fekkee da nga may jox conseil wala da nga may jubbanti, ma déglu la nga jubbanti, wala bu fekkee laaj la tamit nga ne ma zo dama lay laaj.
Non.
Léegi soxla bi Waa, léegi soxla bi ban côté la?
Jo, conseil wu ma la. Conseil wu ma La. Waa, mais bàyyi ma ma wax. Conseil wu ma la. Jubante wu ma la. Dañoo toog ci table di waxtaan. Nga am loo jël teg ko. Ah, parce que gëm nga ne yow li ngay wax loolu moo am, danga cee am lu leer.
Waaw, loolu man la concerné.
Man sam bopp ma ñëw. Waaw, non, mais moo tax ma wax loo ko. Ku nekk fi dafa am sa responsabilité.
Dëgg la.
Ku yéeg rek am na lu la concerné. Moo tax nga yëg ko.
Dëgg la. Dëgg la.
Wax ko. Donc da nga wax benn récit boo xam ne man je suis pas d'accord. Moo tax ma yéeg ne la y a tellement d'incohérence parce que Nabou Leye.
Waaw, léegi danga may wax fan nga waa léegi.
Waaw, mais wax naa la ko, peut-être yaa comprendre ou bien je suis maladroite
Non, comprendre naa li ngay wax de, daa am lu ma bëgg a leeral. Léegi déglu ma expliquer la.
mais ma ñëwaat ci.
Léegi daa am lu ma bëgg a leeral. Xam nga man su ma ñëwoon ma ne la Emily dama laa soxla, yow di nga ma laaj fan laa la soxlaa, wala bu ma ne la dama laa soxla tamit, dama naan la ci lii laa la soxlaa, comprendre nga?
Jo, Jo, man je pense que
Léegi moowu da nga maa soxla boobu noonu moom laa lay dégloo, fan nga ma soxlaa? Maa ngi teg sama micro di la déglu.
Mais non, mais li ma la wax moo di non, soxla bi mooy wax la ne la ànduma ak yow ci li nga wax que Nabou Leye n'est pas victime.
Am nga ci plein droit, loolu kay jarul zoo dama laa soxla.
Waaw, mais
Man waxuma nga ànd ak man ci li may wax, parce que man su may wax dama naan dama naan
Jo, kon jéggal ma, maa ngi lay déranger. Non, écoute-moi, ci débat la ñu nekk. Non, ci débat la ñu nekk.
Waaw.
Ku am, non, may ma tuuti Jo, may ma tuuti. Ñëw mu fi pour manquer le respect.
Non, waxuma danga maa manqué de respect de.
Ñëw mu fi pour ridiculiser la. Non, comme ni ma la ko waxee. Non, may ma, parce que man je sens un peu que tu es frustré en fait. Loolu laa sentir. Nekkuma fi pour manquer respect kenn, Yàlla seede na ko. C'est que li ma la waxee, on est autour d'une table, il y a une discussion. Discussion mooy lan? Échange la. Danga may wax jox ma, ma wax jox sa morom, ainsi de suite, ñu échangeante ay idée. Ku ci sentir ne fii am na dëng-dëng, dañuy taxaw wax ne ah, man de sentir naa ne lii amul, lii ak lii ak lii.
Léegi fan moo am dëng-dëng bi?
Loolu la. Bu fekkee nag yow, non, may ma tuuti. Su fekkee ne yow tu te sens trop importante ba su may wax ak yow nga ne man déggoo, xamoo li may wax et tout, maa ngi jégalu ci dérangement bi. Bu la neexee nga tëj sa micro, bu la neexee nga def leneen.
Non, dégg naa la de, da ngay déglu li ma la expliquer. Emily, xaaral ñu waxtaan.
Non, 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 mais si, non, c'est Mineli, c'est pas Émilie.
Yee gars yi, taxaw leen nag.
C'est Mineli.
Mineli, maa ngi juum, maa ngi jégalu, dama ne dégg naa la.
Non, waaw, c'est Mineli.
Xam nga man pour man boo ne ma zoo dama laa soxla rek, pour man daa am loo ma war a wax loo xam ne dama ci war a waxtaan ak yow.
Mais Jo, maa ngi wax nga koy dégg quand même. Mais si li may wax amul importance pour yow, c'est pas grave. Man am na importance si man.
Non, waxuma amul importance, come on. Waxuma amul importance.
Non, si, parce que soo ma ne non, Jo, soo ma ne li ma lay wax.
Li nga wax am na importance, eh, am na importance.
Non, tu t'attends à autre chose comme quoi sama xalaat laa indi buy xam ne man gawma li ma tegal.
Ok, continuer.
Gawma ko moo tax ma wax la ko.
Waaw, léegi am nga ci droit. Man waxuma nga gëm li ma la tegal de.
Non, mais loolu waxatuñ ko waaye Jo, loolu waxatuñ ne am nañ ci droit ou amuñ ci droit. Bul duggee noonu quand même, bul duggee noonu. Du baax, s'il te plaît. Bul duggee noonu, du baax.
Léegi wax ma nan lay duggee.
Ñun ñëpp ay borom xel lañu. Non, duma la ko wax, xam nga magum jëmm nga, am nga xel. Duma la wax nooy duggee, franchement parler. Boobu ba léegi maa ngi dal, maa ngi teey, maa ngi wax ak yow ci respect. Donc sooy wax ak man dafa mel ni da ngay rejeter samay propos, ça n'a pas d'importance.
Te man loolu wàññiwuma benn yoon.
Non, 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 non.
Non mais si, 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 wàññiwuma benn yoon. Fii képp ku fi dugg da nga am importance. Képp ku fi dugg, li may wax, toutes les idées valent, toutes les idées valent. Te ku nekk da nga am pour toog fii teg fi sa idée.
Mineli, Mineli, calme-toi s'il te plaît.
Mën naa fi wax loo xam ne Oui.
En fait, malentendu la rek.
Non, non, non.
C'est juste un malentendu.
Mamita, non, meruma de. Non, meruma. Bu ma ne calme-toi, meruma. Man su ma meree du demee nii.
Non, mais xam nga rek.
Billaay wallaay taalaahi, maa ngi jéggalu bu fekkee ne yéen a ngi interpréter comme ni may waxee et tout.
Nañ focus jàll si leneen Après tu poses ta question.
Non, non, moom ni ma tontoo Ni ma tontoo rek laa wax.
Non, li nga wax dëgg la, Ménéli, li nga wax yëpp dëgg la. Merci beaucoup.
Waaw, ni ma tontoo rek laa ko tontoo tout simplement.
Non, maa ngi jégalu si tontu bi. Kon yow yaay booy nga maa ngi jégalu si tontu bi.
Non, non, amul problème, mon frère. Non, non, amul benn problème.
Waa dama Dama jàpp nag dama ne woon dama ne woon damay Ah, dama ne woon damay dem ndékki, nga ne ma dama laa soxla.
Amul problème. Je le prends pas mal.
Léegi nag boo ne ma dama laa soxla, pour man da nga am loo may laaj. Kon malentendu moo am foofu. Kon dama laa soxla bi yëpp.
Amul problème.
Kon dama laa soxla bi yëpp, danga maa bëggoon a wax ne li nga wax ànduma ceeg yow. D'accord, merci beaucoup, kontaan naa ci li nga def noonu, macha Allah. Waaye man tamit ngeen may ma ma am lu ma leeral rek. Depuis ma dala wax fii ba léegi, damay wax ne su ma commencé wax, li ma daan njëkkee mooy dama ne lii may bëgg a wax, kum neex nga gëm ma, kum neex bul ma gëm, force wu ma kenn samay wax, bëgguma ku ma gëm, bëgguma ku ma weddi, sama yoon nekku ci. Lii may wax man la concerné, maa koy wax ni ma ko xamee ak ni ma ko bëgg a waxee ak ni nga xamante ni noonu laa ko déggee wala noonu laa amee samay information, nii laa ko daan waxee. Kon duma am benn inquiété wu si benn nit bu ne ma zo ànduma ak yow. Loolu yàgg naa kaa dégg. Maa ngi lay jaajëfal bu baax. Mu ne lii macha Allah, sa wax bi rafet na, déglu naa la, am nga plein droit. Jaajëf mama boy, mama. Maa ngi tëj sama micro di déglu yeneen gars yi, maa ngi defaraale ndékki, xam nga. Daa ngeen jëf.
Ok, merci Zo. Bon appétit. Keneen dafa am keneen ku bëgg a ñëw? Freeman, doomu.
Waxtaanam.
Mi ne li na eggale.
Mun naa wax.
Vas-y.
Ma wax.
Allez-y, allez-y.
Ambassadeur, nuyu naa la, yaa ngi ci jàmm. Góor Yàlla, nuyu naa la. Freeman, ñoom Nuyu naa leen.
Doomu, maa ngi lay siyaar bu baax a baax. Ah, di la jox sa wàccuwaay.
Loolu laa mere
Doomu, maa ngi lay ziar bu baax a
Ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
naa la. Mere naa la de, baax na.
Kan ci man?
Kan?
Yow.
Kan man?
Déedéet, du góor Yàlla, ambassadeur laay waxa, mere naa ko.
Noo may meree? Loo may meree?
Yow boo ma déggul doo ma lijjanti. Mais buñ ma rayee fii ci dëkk bi nag.
Non, kenn du la rey yow it. Kenn du la rey, kenn du la rey.
Ah, baax na. Baax na.
Yow ambassadeur nga am yow nga am sa doom sa doom doo ko
Maa ngi leen nuyu yéen ñëpp. Ah, maa ngi leen nuyu Zo, maa ngi lay
Toon nii
lijjanti.
ziar bu baax a baax góor Yàlla.
man bu ma déggul du ma lijjanti.
Ambassadeur, maa ngi lay fay bu baax a baax.
Maa ngi nooy.
Guerrière su ma juumul ah.
Tranquille.
Mais loolu du yoon, yow ambassadeur bi sa doom la, sa doom
La guerrière ah.
Waaw, mi ngi noonu, baax na.
Sama doom la.
Nañ dem rek, buñ ma rayee fii ci dëkk bi.
Waaw.
Kenn du la rey yow.
Ngay lijjanti ay maam Waalo, lii laay waxati.
Yow doo dee yow.
Maam Waalo, man doo ma lijjanti man.
Maa ngi lay ziar bu baax.
Yow doo dee ci erreur yow.
Non, yow doo dee nag. Yow xam naa ne yow heure boo kii rek yaa ngi ci tunnel yi, xam naa yaa ngi ci
Mina bu ma naree dund 100 ans, Yàlla nga jël 90 yi, ma jël 10.
Ambassadeur, li ma nekk ci tunnel yi, bu ma la ko waxee rek da ngay tiit.
Ah.
Bàyyil ba guddi.
Waaye xam naa ne yaa ngi ci biir tunnel yi, man xam naa ne.
Ambassadeur, li ma war a waxee bari ba xamatuma fan laay commencé.
Mais defal naa zo, nga ne yow boo waree dund 100 ans, na Mina jël 90 yi.
Ma jël 10.
Yow bàyyi Zo.
Barki Seydina Mouhamed, su ma namee dund 400 ans, Yàlla na Mina jël 90, ma jël 10.
Ah, Yàlla baax na.
Parce que xam naa ne su ma dee mu defar sama ginnaaw. Waaw, jigéen bu mat jigéen la nag.
Est-ce que Zo, li nga wax ni devant ñaata personne?
Leen bëggoon kii mi ne leen bëggoon corriger fii.
500 personnes nga ko wax de.
Waaw.
Yow ak Zo, sànq dégg naa leen ngeen débat. Dama bëgg ngeen xam benn affaire.
Dëgg la.
Am na lu xam ne nii c'est impossible.
Yàlla baax na.
Liberté totale, c'est impossible, parce que mënuñu wax liberté totale ba pare ñuy wax chaque mois day dem signer ji, c'est impossible.
Moom liberté totale foofu.
Soit Waaw, non, dama nekk di pour wax rek pour nit ñi comprendre. Liberté totale bu
Liberté totale kooku du dem signé ji.
Nabou Leye la ñu ne daa am liberté totale.
Loolu c'est impossible. Loolu c'est impossible.
Liberté totale kooku du dem signé ji.
Loolu mënul nekk.
Nabu Nabu Leye.
Nabou Leye mu am liberté lan totale.
Non, loolu mënul nekk, c'est impossible. Wax jooju nañ ko teg ci suuf.
Mais kan moo ne Nabou Leye dafa am liberté totale?
Damay wax rek pour nit ñi comprendre, def loolu seen xel.
Doomu sànq.
Aha.